Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission wax lu leer, waaye nag tey ñu am mbégte ak kontaante di ci dalal sunu xarit waaye sama binôme Thierno Amidou Diop. Thierno Amidou Diop nag moom bi may doon ñaareelu jotaay muy ñëw ci émission wax lu leer. Danañ waxtaanee commune bii di commune bu Latmingué, ndax ku wax Thierno Amidou sa xel dina daj jaraafu dëkk bi docteur Macoumba Diouf. Danañ waxtaan ak moom ci ay bilan am, résultat am, waaye itam ay projet am. Élection yii ñu dëgmal 2027, ndax docteur Macoumba Diouf dina nekk candidat wala ñu ngi dégg sax ay ruumandaat ci ne docteur Macoumba Diouf du nekk candidat. Loolu ndax Thierno Amidou da koy confirmer wala déet? Waaye itam danañ waxtaanee itam tolluwaayu dëkk bi ci commune bi depuis ñoom bañ faloo ba léegi am nañu ñaari mandat. Bu fekkee ne docteur Macoumba Diouf di nekk candidat, ndax docteur Macoumba Diouf préparé na koo xamante ni dana mën a jël relève bi ci moom, wala ndax tamit jëlaat li nga xamante ni mooy kon bi dina yomb? Loolu danañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Thierno Amidou Diop. Danañ waxtaanee Latmingué itam ci biir dëkk bi. Am na parti yoo xam ne ci biir dëkk bi ñu ngi wax wàllu làmp yeeg yooyu, loolu danañ ci laaj Thierno Amidou nag situation yi changé na wala ba léegi mooy dox. Waaye tamit danañ wax tamit ci lu jëm ci wàllu jeunesse bi, lan la leen docteur Macoumba Diouf defal ci ñaari mandat mi. Waaye itam ki nga xamante ni moo ko war a wuutu itam, bu fekkee ne docteur Macoumba Diouf, comme ni ko rumeur yi di waxee, du doon candidat, kii doon candidat bu fekkee accès la bokk bu gañee, ndax xam na fan lay teg tànkam pour li fi docteur Macoumba Diouf jot a réaliser mu sàmm ko, waaye indi yeneen yoo xamante ne bi ci xalaatu ak programme Macoumba Diouf lay doon. Bu fekkee ne itam docteur Macoumba Diouf doon na candidat itam, ndax du am jaaxle ci ñi nga xamante ne bi itam ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoom it di préparer pour am seen candidat? Loolu yëpp dañ ci waxtaan ak moom incha allah ba mu gën a yaatu. Waaye buñ ci noppee itam, xam ngeen ne danañ waxtaanee actualité biir réew mi. La ca njëkk mooy Madiambal Diagne mi nga xam ne moo jiite Avenir Communication. Yàlla dogal na ne moom dañ ko waxoon ne ko yow mi waroo génn réew mi, waaye fexe na ba def ay pexeem ba génn Sénégal dem France, daal di bind tweetam wane ne moom mu ngi France. Dañ laaj Thierno Amidou ndax bu dee noonu la demee, ndax Sénégal am na sécurité? Loolu danañ ci ñëw. Waaye itam gis nañ ne opposition bi ñu ngi def doxu ñaxtu, nu mu koy jàngatee. Waaye itam am na lenn ci opposition bi itam di défendre Macky Sall, te ñoom ñoo doon dal ci kaw Macky Sall ci jamonoy opposition. Loolu jamono ñàkk xam la wala dañoo bañ régime bi fi nekk? Loolu itam danañ ci indi suñu gis-gis. Danañ waxtaan ak moom ci yeneen yu gën a yaatu ba ñu ko temps bi maye. Waaye dina soxna Awa Sow mi nga xam ne moo waroon na fee ñëw, waaye empêchement moo tax. Waaye da ngeen ko gis ci yeneen émission yi di ñëw. Waaye nag émission bi Alaaji Mamadou Thiam moo defar affiche bi, ñu ngi koy ndokkale le grand DG Alaaji Thierno Amidou Diop. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëñ Malick Sall, DG cabinet Tawfekh TV, ñu ngi lay ziar di la tatagal, di nuyu mbokk yi, auditeurs yi cabinet Tawfekh TV ak Sénégal ak commune bu Latmingué yëpp, di nuyu suñu sëriñ mooy Thierno Oumar Diop. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñ kanam te mu ànd ak wér lool, mu yàgga uuf njaboot gi, yàgga sàmm njaboot gi. Gannaaw loolu ñu ngi tatagal ñëpp, di baalu ñëpp ak ci émission bu mag bi mooy Wax lu Leer. Di leen wax Thierno Hamidou la, nekk soppe, nekk xarit, nekk collaborateur, nekk tamit membre mouvement Accès bu docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon ñu jaajëfal leen ñi ñuy topp fi ngeen mën a nekk rek, di wax ne wéy leen di bind seeni commentaire, seen xalaat itam mën ngeen koo andi ci émission bi. Di leen jéglu it ci lu tax muy gëj a am, ñàkk invité dong moo koy waral. Te jamono bu ne léegi la nga wax ci ne mi ne la waa danaa la revenir, doo ko déggaat. Loolu danaa ci ñëw ca fin ba. Waaye daal bu ñu sañoon chaque àllarba su 21h jotee ngeen jàpp seen cabinet Tawfekh TV, gis ne dalal nañ kenn koo xam ne danañ waxtaanee dëkk bi, waaye danañ waxtaanee actualité yi, ndax loolu nag lu ñuy soxal lay doon. Ñu ngi koy mën a am sax ci yeneeni jamono, waaye itam suñ ko amee ci suñu dëkk bi dana doon lu ñu gënal. Thierno Hamidou, naka mouvement Accès, mouvement Accès wala parti Accès?
Waaw, Yàlla na sa gémmiñ barke, ndax wëññ boo gis rek ci benn lay tàmbalee. Te am naa ne picc mu ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Ndax ñun ak suñu diggante ak suñu président mouvement, mooy docteur Macoumba Diouf, maa ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla it, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam. Te tamit yokku mébét bi ak yéene bi ba ñu mun a jiite réew mi, ndax loolu mooy suñu mébét ak docteur Macoumba Diouf.
Macha Allah. Noo gisee Accès ci nu ko commune bi recevoir mouvement Accès, waaye tamit département bi, waaye rawatina nag 45 département yi, nan ngeen nar a doxalee ci mouvement Accès, ak ndax am ngeen yeneen i représentant ci feneen?
Ndax loolu moom tontu bi liñ ciy wax ne ñu ngi ci. Ndax sànq maa ngi lay wax ne wëññ boo gis rek ci benn lay tàmbalee. Li tax loolu, gannaaw bi ñu amee xel ak xalaat, jàpp ne am na fu ñu nekkoon, mooy ci APR. Ñu dem ba benn jamono, élection anticipée yi nekkoon 2025 yi, ñu anticipé woon élection député yi. Ñu ne comme dañu nar a créer ji suñ mouvement, nañ profité waale rek joxaale ko tur, doxaale ci loolu, wuuti waale ci baatu askan wi. Ci loolu la mouvement Accès juddoo. Bi mu juddoo ak léegi it ñu ngi ci massifié yi, di dajale, di bokk xalaat, di waxtaan, di centraliser affaire bi ci biir ak ci bitim réew ak ci 45 départements yëpp. Ñu ngi ci taxaw pour mouvement bi mun faa taxaw ba ñu buñ taxawalee loolu yëpp nag, bés du ñàkk ñu ñëw fii ñu ne la tey mouvement bi dañ koy ngénte pour fas yéene nekk mu nekk mouvement national bu biir Sénégal. Foofu daal lañ ci toll.
Macha Allah, ñu yónnee yàgg-yàgg bawul dara, comme ni ko olof di waxee. Waaye nag ñu ñëw ci développement wu Latmingué, wala li nga xamante ne bi Yàlla dogal na docteur Macoumba Diouf jiite ko, muy commune bu Latmingué. Laaj na ko premier mandat ñu jox ko. Kon dañuy jàpp ne kuy laaj te jotagoo, kon teg nga programme boo xam ne ci ngay jaar pour convaincre nit ñi. Waaye gannaaw ba nga laajee programme, ba nga tegee programme, laaj askan bi ñu jox la premier mandat, nga war a laaj sa deuxième mandat. Ana lan moo war a fal? Balaa maa mottali sama question bi, gannaaw ba nga laajee sa deuxième mandat, nga war a laaj nag sa deuxième mandat. Yaa ngi ci campagne bi pour waajal deuxième mandat. Ana lan moo la war a fal ci jamono boobu?
Waaw, jëf rek mooy jëf bi ñu taxawoon ñu ñëw ci commune bi. Ndax bi ñuy ñëw ci commune bu leen fàtte ni politique indiwuñu fi.
Lu leen fi indi?
Waaw, ñëwoon pour participer ci dëkku judduwaay fi nga ci juddu. Fu ne rek da nga fay bugg a def say doole, def say man-man. Loolu moo taxoon Macoumba dellusiwaat fi gannaaw bi mu fi jógee ak bi mu fi jàngee ba am entrée en sixième, ñu dénkaane ko Kaolack, mu jàng fa ba am bagam, dem Dakar ba am doctorat, am liggéeyam, wëññeekuwaat.
Mais ndeke monsieur le maire doon na jaay crème glace.
Jaay na loolu yëpp pour nga xam ne góor dëgg la. Góor bu buggu ndam la. Moo taxoon mu wëññeeku si ñëw jàppalante ak waa dëkk bi. Avant muy nekk ci politique sax, lu mu fi njëkk a réaliser Soo ngeen di fàttaliku plan REVA, moom moo ko fi indoon ba Kër Ali Bassine bénéficié wu ci, am ci forage. Mu ngi tolli woon ci 500 et quelques millions.
Xaaju milliard.
Xaaju milliard. Loolu dugal na ko fii ci dëkk àll bi muy Kër Ali Bassine, lu ñu mun a vérifier la. Soo demee archive yi, docteur Macoumba Diouf nga fay fekk. Kon kooku politique indiwu ko woon foofu, dafa amoon yéene pour participer ci luy yokk commune am. Gannaaw si ñu dox ba jamono di dox, mu ñëw wut base pour jàppale, mun a dooleel boppam, mun a dooleel tamit commune Latmingué, ndax dooleel boppam mooy su yemoon ci li mu nekk rek, mun na ci dundal njabootam, régler ci ay problème am. Waaye nag wut ci base nag pour mun a am doole, pour mun a wuuti di indiwaat ci biir commune bi. Loolu moo waraloon sabab mu dugg ci politique. En 2009 la fi dugg ci politique, di ci xoy-xoyi ak ndem si Yàlla Alaji Malick Gueye ak Ibou Koumba Sadj ñoo ko fi dalal fii ci commune bu Latmingué.
Macha Allah.
Mu lekkoo ak ñoom.
Noonu am na solo. Kon ma àggale sama laaj bi léegi. Gannaaw ba mu amee premier mandat, kon man li ma gëm te jàpp ko mooy bu demee ba ñemee laaj deuxième mandat, bilan la teg boo xam ne teg na ko lu nit mën a teg loxo.
Est-ce que yëg nga ne Macoumba, yow mus nga njort ne Macoumba moom wut na fi élection ñu duma ko?
Ah, amagul.
Non, ndax wut nga ko fi, wut na ko fi élection. Ndem si Yàlla Babou Sadj duma ko, moom ak Alaji Malick Gueye. Loolu moom xamoon nga ko. Foog naa xamoon nga ko.
Waaw.
Wala?
Mooy ci jamono ñu doon xëccee communauté rurale bi.
Waaw.
Waaw.
Boobu noonu foog naa Babou Sadj moo leen fi duma woon.
Moom gañe woon, waaw.
Waaye mu muñ dem defaruwaat ñëwaat. Ba tey ci objet pour mun a defar commune am. Mu ñëwaat defaruwaat ñëwaat. 2014. Yàlla jox ko mairie bi. Muy bokk moomeel bu mu njëkk a doon fii ci commune bu Latmingué.
Nga xam ne moo njëkk a doon maire bu Latmingué.
Moo njëkk a doon maire bu Latmingué ci 2014.
Mais foofu programme la tegaloon askanu Latmingué.
Programme bi mu tegoon Waaw, programme bi mu tegoon, jàpp naa ne
84 villages yi, waaw. moo ko may deuxième mandat.
Moo ko may deuxième mandat. Donte nag wej-wej bi bari woon na lool. Waaye ñun gëmoon nañ ne deuxième mandat dina ko am, ndax li mu tàmbali woon ci premier mandat bi xeeñoon na neex ba ñun ñu jàpp ne majeure partie bi ci bokk Latmingué, nga xam ne citoyen lañ, citoyen yu am xel laa wax de, waxuma ñeneen ñi. Ñoom moom jàppoon nañ ne Macoumba dina gañewaat.
Kon gañe mosul leen bett.
Musuñu bett.
Macha Allah. Kon boo toogee ba dégg ay rumeur ñu naan du présenté wu waat, wala am na kenn koo xam ne mu ngi koy préparé, maanaam mbaadu Thierno Amidou sax wala Ablaye Sène, rumeur yooyu nu muy demee, ndax yéen a ngi ciy jot?
Waaw, ñu ngi koy jot chaque jour. Xam nga man nag dama jege Macoumba. Man maay chargé des affaires religieuses. Nekk di wetam, di ko doxalal wàllu diine bi fii ci commune bu Latmingué. Ma ci yëngu.
Dana ñëw ci bilan bi ci wàllu diine foofu.
Ci wax dëgg Yàlla, lépp lu ma la ci wax rek, xam naa ne ci bureau politique bu gën a màgg tey, fi ñuy nasee di fa noccee, jege naa ko lool. Sama kaddu it weg nañ ko ci lool. Moo tax nag tontu bi foofu, suñu candidat, seul candidat bi ñu am, mooy 2027 bu ñu fi Yàlla bàyyee.
Yàlla nañu fi bàyyee.
Docteur Macoumba Diouf la tudd, mooy suñu plan A, mooy suñu plan B, comme ni ko gars yi waxee woon.
Ah, mais bañ ko waxee itam après gis nga plan C de.
Waaw, plan C bu ñëwee rek ñu def ko noonu. Waaye moom mouvement Accès ku ko xam, xam na ne Macoumba formé wul cuune.
Comme ni gars yi
Waaw. Li ñuy wax taaw ba ca caat, kuñ ko joxoñ rek mun na ko doon, ndax vision docteur Macoumba Diouf jàngal na ko élément yi yëpp. Kon loolu ñun jaaxle wuñ ci côté boobu. Waaye nag pour li ñu xam daar, benn candidat la am, mooy docteur Macoumba Diouf. Mooy suñu candidat idéal bu élection locale 2027, incha Allahu rabbi.
Docteur am na ñaari mandat, kon bu laaj ñetteelu mandat, ana lan mooy doon sabab bi? Daa gisut ci yéen mouvement Action ku pare pour mën a jël relève bi, wala dafa gisut ci commune bi koo xamante ni bii sax xelam dina dal pour mu jox ko commune bi? Lan moo waral loolu?
Loolu lu ko waral lenn la rek, mooy xol bu yaatu bi mu am ak réalisation yi mu tàmbali, am yu mun a yegg, am yu munagul yegg, am yu mu mébét a yeggal. Loolu moo tax ñuy laam-laamee troisième mandat mu koy laaj pour mottali yéenem ak mébétam fii ci commune bu Latmingué.
Mais est-ce que dina yomb? Parce que boo xoolee ak commune bi ni mu tëddee, yaa ngi gis Pastef ñoom tam taxaw nañ pour préparer ñoom it seen candidat. Te bu fekkee comme exemple ma tooñ rek, bu fekkoon ne exemple jël nañ ko mel ni Andel, nga xam ne nekkoon na ci yéen, Nekkoon bras droit docteur Macoumba Diouf, mu def ko seen candidat, est-ce que du indi benn problème bi?
Man du ma tudd tur, waaye koo xam ne tudd nañ ko moom.
Non, Man maay tudd tur man, waaw.
Moom ki ñu tudd noonu. Moom su demee, suñu bilan lay défendre. Waaw. Suñu bilan lay défendre. Man loolu laa gëm te loolu laa xam.
Parce que adjoint maire la ba léegi.
Adjoint maire la, ci suñu état la nekk. Ko kenn mënu ko dindi. Lu su demee, lan lay wax askan wi lu dul ci bilan wu maire lay kii?
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan. Émission bi nar naa neex nag, ah. Macha Allah, non, am na solo. Kon daal yow jàpp nga ne daal kon amu leen candidat boo xam ne war na mën a xeex ak jàkkaarloo ak docteur Macoumba Diouf.
Waaw, bu dul kenn du xeeb nit. Ndax Yàlla moom judduwul ku xeebu. Waaye man jàpp nañ ne fii ci li ñu nekk nii, candidat bu baax boo xam ne amal na njëriñ askan bi, kenn la fii, mooy docteur Macoumba Diouf.
Te juboo ngeen ba accès du am ñaari candidat, comme docteur ne man candidat la, benn Ablaye Sène taxaw fee ne man tamit candidat la, damay laaj mairie bi.
Loolu mënul ne. Non, loolu
Mais est-ce que doo ko ragal sa seen wujj yi itam la ñu am problème boobu?
Ñoom seen affaire la. Loolu man sama yoon nekku ci. Waaye jàpp naa ne noonu pour ñu teg fi candidat bu dëgër, ah, dina nekk mbéyum kànja de. Waaw, lu leer laa lay wax nii nag.
Macha Allah.
Ndax benn affaire, Malick, nañu waxante dëgg, nit ñi dofatuñu. Nit ñi am nañ xel. Nit ñi ñam nañ ñamati. Mooy ñam nañ ci Macky Sall. Xamoon nañ ban njëriñ la leen Macky Sall am. Ñam nañ ñi fi taxawoon di naan Macky Sall suñu ñëwee ñun dañuy def lu ëpp li Macky Sall defoon. Te bi ñëwee ba léegi ñu ngi paan ay pono, ay courroie, mooy li ñuy seeree panu yooyu, loolu lañ paan. Xam nga panu nag bu seerewul mënul daw.
Waaw, waaye bu fekkee dañ ne Macky Sall moo yóbbu wiis yi doon téye pono yi nag.
Non, man moom laa lay wax nii, moom ñi waxoon ne suñ fi jëlee Macky Sall dinañ fi def Sénégal comme or. Te ñu ñëw paan ay écrou. Xam nga écrou?
Waaw.
Mooy liy téye panu bi.
Liy téye pono bi, waaw.
Ñooñu soo ko paanee ba léegi oto bi nag mënuñ koo dépanner. Mu Oto bi fi mu toog rek la toog.
Mënuñ koo dawal, waaw.
Loolu mooy wax ji. Gis nga réew. Du balu teng si boo xamante ne ni da nga koy ñëw rek yenu rek yëkkati ko yenu. Du balu liiti ballon. Réew dafa am ay réalité. Réalité yooyu nag ñoom, comme nee nañ ñoom ñoo xam asamaan, xam suuf, xam li ci biir, xam jinne yi ni ñuy wàcce ak malaaka yi. Nañu dox, nañu doxal ba nit ñi yëg na ne réew mi dox na, am na wala am na lu mu ci soppeeku.
Macha Allah, danañu ñëw sax ci réew mi, dana ñëw ci actualité bi réew mi. Dañuy def ci mouvement Accès, waaye itam docteur Macoumba Diouf ci réalisation am. Nañ ñekkee ci premier mandat bi. Yàlla dogal na am nañu benn mandat, 2014 lañ jotoon commune bi. Boo ñu doon wax liggéeyam ci mandat bu njëkk bi lan la, bu ko defee ñu door a ñëw ci deuxième mandat bi lim ci réalisé, bu ko defee nag ñun ci biir li ngay wax ñun ci li ñuy génnee suñuy laaj, incha Allah.
Waaw, ci biir premier mandat bi liñ ci jot a fekkee, lu ñu ci gën a rafetlu mooy fekk na fii commune bi amul dara. Ñu jógee ci communauté rurale dem ci commune. Commune bokkul ak réalité communauté rurale. Lim ci njëkk a attaqué mooy ñun suñu bokk moomeel na nekk ci forme bu baax.
Forme bu baax.
Waaw, na wér. Suñu bokk moomeel bi na wéragum.
Mën nañu waale waa Mag digital.
Mooy bokk moomeel mooy lan? Fale fi ñuy wute ay kayit nga xam ne ñun ñëpp moo tax ñu nekk nit. Mu ne foofu kam na wéragum ba pare.
Mooy état civil bi.
État civil. Lu jara bàyyi xel la, lu xeebu la nag, waaye lu jara bàyyi xel la. Bi mu ñëwee moom def koo wéral, feebar bi fa nekkoon yëpp mu faj ko, ndax njortoon nga ne fii am na ñu fi nekkoon. Kayiti juddu ci biir saag lañ ko defoon, foo leen fekk rek ñu defaral la ko. Mu indil ay nit ñu bari ay problème. Dem ba at mi concours ñu ne la kayit bi moomoo ko.
Loolu amoon na fii Latmingué.
Fii ci Latmingué. Ci télé lay waxee. Ñiy démentir mun nañ koo démentir. Waaye moom loolu moom la njëkk a xeex. Fii ñu bari seen diplôme yàqu na ci problème kayit la.
Loolu ñi fi nekkoon la ci jamonoy Babou Sadj wala lan?
Waaw, ñi fi nekkoon la, ñi fi nekkoon la, ndax ñi ne woon ñi doon administration bi, ñoom lañ koy tuumal.
Ñoom ñoo deloon affaire bi def ko ci sac de voyage, foo soxla kayitu juddu rek ñu jël numéro jàmbur jox la.
Mbete bureau.
Léeg-léeg nga dem ba ci biir nga màgg war a am diplôme, ñu ne la numéro bi moomoo ko wala da nga ko bokk ak leneen. Ñim fi yàqal dafa bari lool. Loolu la Macoumba njëkk a faj. Mu ne leen ñun ñoo xamante ne ni dañu dëkkoon Ndofane, dëkkatuñ Ndofane te léegi autonome nañ. Mu jël dem bibliothèque boobu nekkoon Ndofane.
Waaw.
Mu yéenu ko indi ko fii. Boo soxlaa kay juddu, au lieu ngay dem Ndofane di ko fa wëri, lépp lépp mu indiwaat ko fi. Defar ko fi mu ba mu normal. Ba pare nag ne léegi fu mu toll nii man damay weesu ci dynamique boobu. Dañ koy informatiser.
Nga xam ne mu ngi dafay nekk léegi ci internet bi.
Ci internet, même su kiir gi lakkoon. Soo ñëwee suba buñ monté waatee affaire yi, buñ dooree code bi rek affaire yëpp génnaat.
Macha Allah.
Loolu bilan rek tax na ñun ñu wooteel ko. Loolu bu ñu mënoon ko sukkandiku rek. Képp nag li may wax nii, képp koo xam ne amul woon problème kayit mun na jàpp ne waxu kasaw kasaw lay wax. Waaye képp koo xam ne amoon nag problème kayit xam na ne li may wax ni loolu rek doy na bilan. Mu jóge fa. Ci bilan boobu waxoon na ne dina fexe ba bépp jafe-jafe bu ñuy am ci diggante yoon. Ñi nga xamante ne bu ñu amee soxla dem Kaolack faji suñ soxla, jënduwaat ñëwaat. Tolloog tali bi fa Alaji Malick Faye defoon. Mun nañ ko Waaw.
Malick Gueye.
Mun nañ ko wax latiri. Ndax di jàpp moo ne tali la. Waaye mu defoon fi latiri. Mu ñëw mu defaraat ko ba mu toll ci état bu normal.
Latiri mooy lan?
Latiri mooy jaxase béton ak ciment rek.
Ah, ok.
Def ko fi. Comme booba nag ñun dañu amoon ran-ran bu métti woon. Bu ñu amee lu ñuul tuuti rek dañuy jàpp ne tali la, waaye état tali moom nekku fi woon. État tali ñu ngi ko xamee à partir de 2014.
Mais tamit est-ce que seetlu nga tali bi comme ni mu tuute itam ko, est-ce que mënu leen ko woon a gën a yaatalal mu gën a yaatu?
Waaw, loolu mun na nekk ne erreur la. Mun nañ ko nekk ne erreur la ndax biñ koy defaraat, xam nga bu nekkee ne entreprise ñëw na, wax ko ne lii ngaa bugg nga defaral ma, te bàyyi woo xel leneen loolu li nga xalaat ni léegi xataayu tali bi. Ñoom it fi ñu leen yem loo rek la ñuy yem. Loolu nag mun na nekk erreur technique. Waaw, waaye nag xam nañ ne affaire bi moom yaatu na, waaye nag mu ngi xatee ci ñi doon defar ran-ran ba.
Ah, kon Malick ran-ran la fa andi woon, mais Macoumba moo ko def tali.
Déedéet. Ran-ran bi état moo ko fi indi woon.
État moo ko fi andi woon.
Waaw. Malick ñu may ko fii tali.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, ma bàyyi ko croisement Thiawandu.
Ñëw ba Latmingué.
Ñëw ba Latmingué, waaw.
Ci yoon sax. Ci l'état. Ci biñ koy dégg. Ñun dañu déggoon autoroute la.
Autoroute.
Ñaari voies yu nekkoon gannaaw kër Ablaye Wade foofu. Jëm jógee Soumbédioune jaar ñoonu dem biir Dakar. Yu mel noonu la ñu diggoon fii. Waaye biñ xëyee gis-gis jékki-jékki.
Gis leneen.
Gis leneen. Ñu sante ko Yàlla it, sante ko Malick. Ndax loolu au moins soo doon dem Kaolack moom doo poussière. Ndax Malick moom def na ko fi.
Ndeysaan.
Waaw. Waaye nag gannaaw sax 2014 la ñu sentir ne daal yokku nañ ci tali bi ba mu xaw a méngoog tali.
Te méngoog jamono.
Loolu nag docteur Macoumba Diouf moo ko fi def ci réalisation. Ñaareel bi. Ñetteel bi. Ci biir 2014 bi muy ñëw fii, fekk na fi état santé. Ci santé.
Santé.
Jàpp na ne am na lu des ci santé bi. Mu jàpp ne nit feebar fii, ñu war la teg ci saret wala ñu teg la ci oto ñu lay jang-jange.
Day métti.
Day métti. Mu fexe ñeenti poste santé yi ñu wër. Mu fexe ba wutal leen waruwaay.
Waruwaay, waaw.
Juróomeel bi it nee na wuutu ko. Waaye nag moom moo ko génnee port ci poosu boppam. Mooy bu dagga bi. Bu dagga nag doomu dagga yi ñoo ko liggéey.
Ndeysaan.
Yónnee ko mu Dédouaner ko yéen indi ko boo fii ci dagga jox leen ko.
Mu dédouaner leen ko. Te bu ko neexoon tam en tant que maire mën na oto boobu du ñëw.
Du ñëw. Kayit yi ci war yëpp moo ko lijjanti boo oto bi yegg si ak jàmm.
Macha Allah.
Waaw.
Noonu am na solo. Waaw, yaa ngi ci santé. Après ñu Fàttali mbokk rek na ñu ngi seetaan seen émission Wax lu leer ci àllarba ji.
santé.
Ñu ngi dalal monsieur le maire wala Thierno Hamidou Diop kon la ñu dalal, nekk ci mouvement Accès.
Waaw.
Incha Allah ñuy waxtaanee lu bari rek, na ngeen ñu xaar te bind seen i commentaire.
Biñ jógee ci loolu it, dafa ne wàllu njàng mi, li ñuy génnee fourniture dafay xaw a bari. Mu xayma ci budget mairie bi, mu jël ci 8 millions def ko pour fourniture, pour xale yi di ci mun a jote, di ci jàngee. Comme heure boobu day fekk ñu ngi daaneel suuna yi, Bojju jaay jënd kaye dafay dadul yomb. Wala witti gerte jaay dadul yomb. Mu fexe génnee loolu. Ñu demoon nag ba nit ñi di ko critiquer, dañ ko yéex a jot. Fu mu toll nii actuellement tembe, daaw école bu mu ubbee une semaine balaa nit ñi di jàngi classe séddale nañ ko. Mun nañ laaj Malick Diongo Sène bu nekkee li may wax amul. Ndax daaw heure bi fekk séddale wuñ affaire bi.
Léegi ren fu mu toll?
Ren nag fu mu toll nii dugg na ba affaire bi daanaka mu ngi ci yoon. Xam naa ne balaa école di ubbi ndax dina ci yegg. Li ci gën a yéeme it, yokkal nañ ci daara yi pour ñu mun a jot seen subvention ci wàllu cahier ak bic.
Daara yi, ah?
Daara yi ren. Loolu moom dugal nañ ko ci.
Macha Allah, loolu de kontaan naa ci. Monsieur le maire, loolu kon bëgg nañ ci bu baax, mais monsieur le maire nag moom mu ngi wax ay arab yu
Dugal nañ ci 2 millions pour daara yi mun a jot wàllu cahier ak bic.
Mais entre parenthèse, monsieur le maire moom yaa koy defal cours wala mu ngi wax arab yu set wecc de, maarij yu leer nañ, macha Allah.
Xam naa bi mu ko xam nga moom ndongo daara la woon, bi mu nekkee cité daanaka dafa nekkoon ci daayira yi. Jiite daayira. Ay at xam naa nag fa la jànge mbir mi.
Macha Allah.
Séeréer bu dégg daaj la daal.
Non, maarijul xuruuf kay, wax dëgg Yàlla, man dama koy gis ne da koy sàmmonte rek moom sax.
Waaw, moom fu mu toll nii loolu moom Yàlla daf koo dimbale mu topp diineem.
Ndeysaan, macha Allah.
Ak li muy am xam-xam ci wàllu lale rek boole ko. Tey jii fu mu toll nii man su ma ko buggee tooñ sax, yaa ustaas laa koy wax. Ndax léeg-léeg dañuy dem mu wax kàllaama yu yéeme yoo xamante ne ni man damay yéemu comme ni nga yéemoo. Fan la ko jàngee.
Maarij, waaw.
Fu mu toll nii suñuy wax buy neex rek, du ma wax alaji docteur Macoumba Diouf, damay wax yaa ustaas mu ree ba bugg a dee. Démb sax maa ngi koy wax ne pare nañ daal pour nga ñu recruter la nga ñuy defal ay Conférence.
conférence. Waaw.
Waaw, démb rek maa ngi koy tooñee, maa ngi koy nuyu te passage bu baax ak Ñaari soxnam yëpp.
Macha Allah. Macha Allah. Noonu am na solo. Ba tey ci premier mandat bi, yaa ngi ñëw ci tolluwaayu santé ci nga toll. Léegi nag boo ñu doon ñëwal itam ci wàllu jeunesse bi, ana résultat am ci wala bilan am ci jeunesse bi, fan la ci toll?
Bari rek. Bari ndax taxawu na ndaw yu bari ba wutal leen ay liggéey, peut-être ñooñu ñu ngi am ay kër di doxal. Bari na ñoo xam ne fayal na leen seen formation, ñu ngi wut liggéey di ci am di ci tedd. Bari na ñoo xam ne dafa ñuqi ci seen poche defal leen ay formation, fayal leen chaque weer di leen fayal. Bari na ci loo xamante ne ni tey nit mun na nekk université doo am benn problème ci vision am la, ndax bi muy ñëw fii 0 franc lañ fi fekkoon ci budget étudiant yi. Tey boo waxee budget étudiant boole nañ ko ci bilan bi. Léeg-léeg nag dégg naa ay gars yoo xamante ne dañu xarañ ci wàllu politique di ci wax ne loolu kii yu askan wi la. Waaye askan wi nekkoon nañ fi, ñu am ay conseillers, musuñ xalaat université, étudiants yi seen dundin. Kooku ñëw na xalaat na ci budget bi doxal commune bi, nañ ci nattal étudiants yi ñu mun a nekk ci forme bu baax, ñu mun a jàng, mun a indi résultat. Docteur yi mun fii bari. Bi muy tàmbali affaire bi 2 millions la. Ba tey actuellement nii 10 millions moo nekk en cours pour bourse étudiants yi, pour ni ñu mun a toogee Dakar, mun a louer seen appartement yu baax, mun a toppatoo seen njàng, kenn du am problème. Loolu rek doyoon na ci jeunesse. Ndax ku la dimbale noo jàngee ba nga am xam-xam, mun a dooni dara ëllëg, bu dee benn nit la sax la ci réussite, loolu ndam la.
Mais docteur, Yàlla dogaloon na, gisoon nañ ne moom nekkoon na au pouvoir ci jamonoy Macky Sall, mais tey bu nekkee opposition, est-ce que yenn yi du gën a métti ci moom? Ak tamit budget mairie bi, est-ce que tamit am na xaalis boo xam ne dana mën a toppatoo yenn yi? Ndax dana gis lu ci bëri docteur bu defee benn social danaan lii sama poche laa jël, wala yéen ñi wax ci côté boobu ne poosam la jël def ko te mu ngi opposition. Est-ce que bu yàggee tamit docteur tamit moom wala boog nu mu demee noonu?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga koo xam ne dafa am xolu joxe, day joxe rek. Te docteur benn xiyam rek mun na fay 20 weer enseignant. Loolu Yàlla moo ko jagleel ci xam-xamam. Bul fàtte ne consultant international la, dafa yor cabinam di ci liggéey, mu nekk tamit nitu état. En tant que koo xamante ne ni tey li mu waxoon rek, même buñ ma jëlee fi ma nekk yi, damay ubbi sama bureau doom directeur ISRA la nekk, rechercheur la, dafa am xam-xam. Moom ñëw fi pour politique, dafa ñëw fi pour jàppalante ak askanu Latmingué. Bu doon politique li mu ñëwoon pour di ko fi wuutee, da doon fekk daw na bu yàgg. Waaye nag kenn ku ne xam na li mu fiy def, ci alalam lay tibb di ko fajee soxla jaam yi.
Mbaa famille bi am na leneen luy jógee ko feneen di ñëw di ko remplacer?
Waaw, jàpp naa ne nit du def lu mu munul.
Ndeysaan.
Man loolu laa jàpp. Su nekkoon ne loo xamante ne ni munu ko, du ko def.
Wala bu nekkoon ne chaque jour da doon tibb, day fekk ne ñu naan ah, affaire bi kat jeex na. Docteur day toog du am benn dërëm.
Ndeysaan.
Nit ñi loolu lañ comprendre.
Ndeysaan.
Docteur bari na ñu koy woo du leen jël, dafa am lu mu leen di répondre.
Oh.
Yërmande boobu la.
Ndeysaan.
Man nag mun naa koo xam sagu. Léeg-léeg topp na fi ay fani fan du am dërëm.
Oh.
Du tere nag day jëm mu ne Malick su ko waxee soxlam.
Ci koo xam ne social lay def vraiment, bu demee ba yorul day xaw a.
Bu yorul day toog yorul, waaye nag mun na toogaayam ak ñàkkaayam. Kenn mënu koo comparer. Mun na fi toog léegi léegi benn chinois woo ko fii ne ko dama bëgg nga defal ma benn diagnostic ci benn affaire, fay ko ci ay millions. Mu ñëw seddoo ko ak jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan.
Loolu ci xol la. Ci xol la, ñu ngi koy ñaanal. Yàlla yokk ko.
Amiin.
Muy mun di def ndax yéene bi mu am ci commune bi. Vraiment Malick, ku xam Latmingué tey ak ku xamoon Latmingué démb, xam nga ne Latmingué mu ngi avancé.
Macha Allah.
Mu ngi daw en 100 %.
Ndeysaan.
Ci développement.
Latmingué mu ngi daw en 100% ci développement. Léegi bu ñu ñëwee, moom Yàlla dogaloon na moo nekkoon directeur horticulture, waaye nekkoon tamit directeur ISRA. Yooyu yëpp su ma juumalee ci wàllu mbay mi lay wax.
Waaw.
Ban résultat la am ci côté wàllu mbay ci commune bu Latmingué?
Résultat bu parfait, bu baax. Ndax au moins kaay nag ma jàpp la ci loxo, nga dem tool ba béy. Docteur munu ko.
Waaw.
Waaye am na xalaat bu baax bi. Indi fi façon information bu ne, former nit ñi ci wàllu mbéy. Indi fi façon jiw bu ne. Kaay nag ma jàpp docteur indi la jiw dem béyal la tool bi nag, loolu docteur du ko def.
Déedéet.
Vision bi mu am mooy jàpp naa ne ren boo ma ñaanee jiw nga may ma, war naa fexe ba déwén ma may Ibrahima.
D'accord, waaye tam est-ce que yéen ñi may moom mi may itam mu ngi am ñu koy toppal pour mu am suite?
Waaw, bu nekkoon ne banque la, da nga koo lebal, da nga koo leble, di nga wut élément lu ko topp, waaye kuy maye guddi kooku nag yooyu rek yaa am sa fullay bopp.
Pour def ci la tax nga ñaan ko.
Li tax nga ñaan ko. Waaye nag boo waxee ne jiw laa soxla, ñu jox la njëgu jiw, nga dem jëndi ko armoire.
Waaw, loolu day kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara, te loolu moo fi bari. Su heure bi jotee, su ma la doon wax bilan nawet bu doon buntu nawet jot, man Thierno Hamidou moo woon rek liy jaar sama loxo, damaa bëggu jiw ak engrais. Su ma la ko waxoon Malick nga tiit.
Ndeysaan.
Te leer na la leen diw Mama Talla sama doomu nijaay la, du béy. Waaye moom day wax ne dafay am jiw. Ndaw ndax Saaxo Ngom jot na, keneen jot na, moom day jot. Moom bu jotee guddi mu yóbbu ko ci Yarhamulaay Ngo Ndiog Sall, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram. Ndax buñ doon def yu mel noonu, fa lañ doon dem.
Ndeysaan.
Toog ba timis nga yootu 2 kilo yoo tibboon ci àll ba, bu ci yee ak ataaya ak suukar, nga dem ci Papa Ndiog Sall mu suturaal la nga dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu nag am na ñoo xam ne tey ji buñ jotee jiw bi guddi, am na ñu ñu waxaale, ñuy dem di jaay jiw bi def seen poste, dépassé ko wala jënd ci ceeb wala jënd ci. Est-ce que loolu mbéy moomu dina am rentable?
Déedéet.
Loolu mooy problème bi. Ñi fi laajoon ay tool, lu toll ci 20 tool ak nangam, ngir yaas nañ leen ba pare. Waaye xam nga léegi fu mu toll nii li ñuy wax, ndox mi, ndox mi, ndox mi. Te ay millions la ñu xaccee forage yi. Waaye koo wax mu naan la ndox mi dafa xorom.
Cadre ndox moom tam dégg bi am fii nii ci ginnaaw Latmingué, ndox moom tam ndax mën nañ koo exploiter ba nga xamante ne bii dana mën a yombal yenn yi ci wàllu mbay ak yooyu noonu?
Xam nga projet dafa am ay réalité. Ndax yu bëri ci jardin yi lu leen naxoon, nabbu bi dañu ne woon dafa neex, mooy jardin Yàlla ngay gisoon. Nga xam ne di 982, 83, 84 ñoo fa nekkoon.
Mooy côté Xurma.
Côté Xurma. Maison familiale géré woon ko. Ndox mi dafa doon neex. Ñoom jàpp nañ bu ñu defee mini forage yi, ndox mu neex lay njëkk a génnee.
Ndeysaan.
Waaye lii problème dëkk bi, problème liggéey. Rang, wax naa ko ci benn émission. Rang ci docteur Macoumba Diouf depuis ci 6 heures di ngoon, 18 heures ci ngoon ba 4 heures du matin ngay rang pour mu jox la 2000. Moo la gënal xëy liggéey.
Ah, loolu de
Te pourtant ku ci góorgóorlu, jigéen ñi ci góorgóorlu nga xam ne am nañ ci volonté, ñoo ko buggal seen bopp, ñagal seen bopp. Ñu ngi ci am résultat, ñu ngi ciy suturlu. Ñii ci jaay naana ñu ngi jaay naana, ñii jaay soble ñu ngi jaay soble, ñii jaay lëjëm bu sew bi ñu ngi koy jaay. Ñooñu nag bokkuñ ci benn groupement wala ci benn adhération boo xam ne ñoom dañu jël seen volonté bopp, buggal ko seen bopp. Te ñun bu may xelal docteur, Depuis ay fan yu weesu ci la ñooñu laa koy puus na leen fekk ci seen jardin yi.
Dooleel leen.
Dooleel leen. Ndax ñooñu ñooy joxe résultat.
Macha Allah.
Ku ci mel ni Samba Sène. Ñag la yor.
Samba Sène fu mu dëkk moom?
Samba Sène mu ngi fii ci xur wi.
Ok.
Waaye dafa ñag lu yaatu daggal fa ay jigéen.
Ah, mooy am na kuñ dalaloon suqali sa gox.
Suqali sa gox.
D'accord.
Léegi moom fu mu toll nii ci ndox mi fi muy taw, ndox mi di fa des. Fa la jëndi machine am. Di pomper, di sotti ci mbalkam, di roose. Tey jii nee na ren. Nee na béyul.
Ndeysaan.
Léjum bi rek la yem ci jardin bi, waaye béyul gerte, béyul suuna.
Ndeysaan.
Nee na bàyyee na rakkam yi tool yi, moom mu ngi ci jardin bi.
Kon daay mel ni kon foofu la gën a baaxee.
Foofu la gën a baaxee. Nee na benn taatu ñam bi moo ko wax ci émission. Ne benn taatu ñam bi rek lay dépassé. Dematul nooraani, defatul dara.
Macha Allah, danañ ko seeti ci émission boo xam ne dañuy dem ca àll ba mën a jël.
Léegi nag bu ñëpp meloon ni Samba Sène.
Mën a jël ay affaire am.
Exemple. Commune bi dina naat. Macoumba lu mu fi dugal ci engrais ak jiw ak grillage ëpp na ay milliards.
Te grillage yooyu nag dégg naa lu cher la.
Lu seer a seer la.
Grillage.
Kon kooku mu ngi doon jéem, xëy na nit ñi ñoo yaafu seen bopp.
Mais est-ce que doon na am suivi comme tamit yu mel noonu tam, faw mu am suivi nag, comme yaa ngi jël sa alal di ko financer ci benn affaire tam, faw am ñu koy topp nag pour xam résultat bi mën a jur.
Suivi lan mooy génneel loolu leen? Da nga foog ne rek Macoumba dafay dem rek di tibb rek di indi. Dafay ne ñun Malick Sall am naa tool rek mu tibb rek indi. Déedéet. Dafay am ñu fa jiitu. Am ñu mu leen booleel. Am ñu def enquête bi ba ñu jaadu lii, jaadu nañ ne lii suñ ko fi defee dina baax. Buñ ko fa defee ba pare, jigéen ñi yaafus.
Ok.
Kayit moo ko fay indi.
Dëgg la.
Yow yaay def demande bi, soxla naa tool, soxla naa grillage. Loolu nag docteur loolu la mun.
Macha Allah. Ñiy waaxu dugg ci biir ba tey, ñu ñëw ci dëkk bi ba tey, commune bi, waaye itam jëmmi résultat yi ba tey nga xam ne bilan la boo xam ne dañ naan lii moom docteur Macoumba Diouf moo ko fi def ci ñaareelu mandat yi. Dañuy jël lu jëm ci wàllu courant bi.
Waaw.
Man damay faral di dégg yéen ci seen communication ngeen di wax ne ba ngeen di ñëw ci commune bi, wala sax dégg naa ko ci émission boo xam ne am na fële ca Lat FM 120 chrono, docteur ba wax ko. Ñeenti dëkk la fekkoon mu am courant.
Waaw.
Mooy Latmingué ville bi ak yeneen ñetti dëkk. Jàppatuma dëkk bi. Léegi lu ci des néew na. Léegi mën nga ñu gën a leeralal ci courant bi ak dëkk bi, situation yi ko docteur Macoumba fekkoon, surtout ci wàllu lëndamaay ak fi mu ko andi ci wàllu leeraay.
Loolu nag nit ñi dañ koy weddi, waaye kenn mënatu koo dindi ci histoire docteur Macoumba Diouf. 2014 ak léegi électrifié na fii ci dëkk 80 villages.
80 villages.
Waaw. Ñeent yiñ doon laam-laamee muy des tax natt nañ ko ba pare. Kon bientôt ñu fekkee ak ñu ñàkk a fekkee, ñooñu dinañ am.
Yàlla nañ fekkee.
Kon kooku 80 dëkk yi ak amoo yi mu àndal, Macoumba Diouf moo leen dugalal courant. Am na nag ñuy wax ne courant Du compétence su mairie, waaye mairie it am na ci wàll, ndax mairie munoo ko génnee ci état.
Macha Allah. Du compétence mairie.
Wala?
Waaw. Waaw, ndax moo fi nekkal état.
Moo fi nekkal état. Su nekkee ne nag moom mairie mu nekkalu fi état, su leen neexee ñu ne Macoumba indiwu ko. Waaye ci beneen fànn bi, xaritoog Malick Sall daal, mu defal la listixaar bu leer, moo gën a jege ak koo xamante ne dafa woote kese.
Waaw.
Mu ne ko Malick man la diw, defal ma listixaar.
Waaw, jaar fi ñuy jaar du doon benn.
Jaar-jaar yéen yi du benn.
Waaw, du doon benn, waaw.
Macoumba nag nitu état la. Xaritoo ak état, xaritoo ñu yor courant. Est-ce que su demee foofu lu muy jàmbat dafa naan sama dëkk bi bugg na courant? Du wax Latmingué de. Sama commune bi amul courant. Sama commune bi amul courant. May naa la ci ñaata?
Ndeysaan.
Mu ñëw tànn dëkk yi. Kan moo ci priorité, kii ak kii, kii ak kii, kii ak kii, ba Yàlla def lépp jàmm. Kenn ku ne xamoon na ki fi nekkoon directeur Sénélec. Xaritam la woon, benn lañ woon.
Mooy Pape Mademba Bitèye.
Avant loolu, mii Thierno Alassane Sall mii moo ñu fi njëkk a may 18 dëkk yu ñu électrifié bi mu nekkee jamonoy kii.
Ah, Thierno Alassane Sall.
Lu ko waraloon?
Moom la ñuy wax temps.
Lu ko waraloon? Thierno Alassane dafa xamoon Macoumba. Wala?
Bisimilah, waaw.
Lu def ko fi invité fii ci kër Omar la leen ko mayee. Lan moo ko indi?
Relation xanaa.
Relation. Mu may leen 18 dëkk. Thierno Alassane Sall moo ko njëkk def ci commune bi.
Ndeysaan.
Ñu électrifié yooyu ci jamono moom moo yoroon énergie. Biñ doxee doxee àdduna di dox ba Yàlla indi ko ci loxo Pape Mademba Bitèye. Pape Mademba Bitèye ak Makumba diggante midi la ak une heure. Kooku nag Makumba bu tàllalee loxo ki yor wàllu courant ne ko dimbale ma ci samay dëkk yi dama dese nga wutloo ma ci compal ñu am courant. Mu compal ko ci lu am solo. Ñu ne Makumba indiwu ko.
D'accord, non, am na solo. Ma fàttali mbokk yi ne
Nit ñi nañu bàyyi, Malick, nañu bàyyi caaxaan.
Ndeysaan.
Gis nga les soi-disant intellectuels ñoo tardel dëkk yi. Waaw.
Ndeysaan.
Les soi-disant intellectuels, maanaam ñoo xamante ne ni dañuy xam-xamlu fekke tardel, xamuñ dara. Ñoo tardel dëkk bi.
Macha Allah, ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Wax lu leer, ngeen koy am àllarba bu jot ci waxtu wi. Ñu ngi am Thierno Amidou Diop, mu bokk ci mouvement Accès. Waa di kontaan bu baax nag ci teraanga ji yéen a ngi koy gisandoo ak ñun. Macha Allah, am na solo. Waaye dañuy ñëw ci wàllu santé, ndax am na loo ci junjoon, waaye dañoo gis poste de santé bi tuxu na bi fa nekkoon. Ndax lan lañ fay prévoir pour loo xam ne li ñu fay war a mën a def la, wala nan ngeen ci waajalee foofu noonu, ak lan ngeen jàpp ne war nañ ko fa war a mën a def foofu noonu, wala nu muy demee foofu daal? Parce que foofu tamit espace la boo xam ne war naa mën a amal solo ñi defaat fa leneen, incha Allah rabbi.
Waaw, poste ba santé ba toxu na. Waaye actuellement nii ñu yor wàllu football bi mooy zone 5B. Ñoom lañ fa joxagum. Pour l'instant. Ñoom lañ fa joxagum. Ñu fay dawal seen activité. Waaye nag comme espace public la te dafay amal njëriñ askan bi. Xam naa ne maire bu jotee rek dina am luñ ko mun a garder ba ñu nga xam ne béréb bi du mun a yàqu. Waaye jamono yi ñu wax ak nii nag, waa zone 5B la lañ ko abal. Ñoo fay dawal seeni activité.
Bilan am ci sport, comme tudd nga zone 5B, bu ko defee ñu ñëwaat ci yeneen laaj yi. Bilan am ci sport.
Bilan bi boo ko doon wax du jeex. Makumba moo fi njëkk a dajale fii dëkk bi yëpp. Ne ñëpp nañ am kayit.
Merci.
Mu dajale fi 52 ASC.
Mais ataay bi neex na de.
Waaw, neex na.
Macha Allah.
Dajale fi 52 ASC. Wutal leen ay kayit. Fii enrôlement bi sous contrôle Fallou Lo.
Fallou Lo.
Waaw, président Fallou Lo. Ñu indi leen fi, ñu wutal leen ay kayit, récépissé ba pare. Jox leen équipe bu ne mayo ak ay bal. Loolu rek doyoon na bilan. Waaye dëkk boo gis fii mu am terrain. Camp yi fa nekk. Camp yi ñu fa samp ñu fay footballé. Boo leen laajee nu ñu sant, ñu ne ma Diouf.
Macha Allah.
Terrain yi ñu dagg, nga xam ne nit ñi dañ doon ñëw ci ndaayaan rek di ci football.
Waaw.
Makumba daggal leen ay terrain mu nekk bokk moomeelu jeunesse bi. Dëkk boo dem, demal nga vérifier. Ku ci amul rek, boo ko demandé suba suba nga am.
Macha Allah.
Loolu ci bilan la. Fexe it ba amoon fi ak collaborateur boo xamante ne ni dañu naan di ñu tabaxal stade bu méngoog jamono. Mooy usine bi ñuy tabax caawandu fale.
Waaw.
Moo am ay gag-gag yu ci am. Ba ñu jëloon contrat bi, ñu arrêté woon ko. Mu toog fi lu yàgg, mu indi woon xiiroo ak ŋaaye, fekk ñu nattoon stade bi fu mu waroon a nekk. Mairie dugal ci loxom, ñu commencé tàmbali stade Old Mister bi ñuy footballé léegi. Clôturé nañ ko ba pare, defal nañ ko buntu. Waaye nag am na lu des lu bari.
Mais boobu gars yi nee nañ clôture kese la de.
Clôture kese lañ fa def. Defal ko ay buntu. Wutal ko ay mbaal. Bàyyi fa nag espace boo xamante ne ni basket mun na fa nekk, handball, beneen xeetu sport boo bëgg mun na bokk ci sport te mun na am turbine. Loolu nag ku amul vision bu mag doo mun a dagg loolu.
Mais entre parenthèse tamit, gars yi comme lu lay wax nit ñi, ndax keroog am na benn émission soxal soxal, am na ñu ci doon wax, ku woote woon doon wax ne comme am na ñoo xam ne dañuy bañ a dagg bi, waaye dañuy taxaw ci kaw miir yi di seetaan wala yéeg ci kaw miir yi di seetaan. Est-ce que loolu tamit loo ciy dénk ndaw ñi en tant que chef religieux buy wax?
Waaw, stade Léopold Sédar Senghor sax gars yi dañuy burle ah. Burle moom. Moom ak xale ñoo ànd. Na gars yi ut sécurité. Teg fa ay nit.
Mais tam ñu yokk mur bi ba mu gën a kawe.
Dégg naa ñu koy ngurumtu. Waaye loolu bu nekkee ne rek stade la ñu wax. Yu méngoog jamono fii nii, stade municipal yi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi, gisaguma bu sut miiru stade bu Latmingué bi. Léegi nag loolu ñoom ñoo amul garde yu doy, wala stade bi moo génnewul xaalis ba ñuy mun a fay sécurité.
100 francs, 100 francs nag, est-ce que nag mën na génnee dara sëriñ?
Léegi nag luy tax affaire bi di dem ba 500, football bu neex.
Football bu neexul du mun a indi ay amateur. Soo demee fekk fa xuloo, fekk fa xeex, ñan amateur yi ñan ñoo fay dem?
Ana ASC Manko fu mu toll?
Ñu ngi ci de. Waaw, ñu ngi ci de.
Sori na.
Sori na, waaw, sori na bu baax.
Macha Allah.
Waaw.
Non.
Am na bu ñuy waaj a toog. Waaye tooguñu. Am na boo xamante ne it ñu ngi Demi final.
Dox leen rek. Bu leen toog, dox leen rek.
Waaw, am na boo xam ne nag dañuy toppalante ci wàllu yoon. Ñu ngi déglu yoon def liggéeyam.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi. ASC Manko moom discipline. Ñoom ci leen yoon may rek la ñu nekk.
Balaa ñu ko génn sax, yaa ngi dégg coow yi am ci nawetaan. Yàlla man de Yàlla dogal na xaw ma, waaye déggaguma ko fii ci commune bu Latmingué, ci stade bi am coow am fa ba ñu xeexoo. Man déggaguma ko, waxuma ne amul, waaye déggaguma ko. Ban jàngal ngay def ci loolu ak looy soññ ñi nga xamante ne bi ñu ngi am violence yaa ngi am ci yenn stade yi?
Ñu ngi ciy sant Yàlla. Loolu yëpp ci vision Macoumba la, ci bilan la, ndax moo fi taxawoon mu ne ku fi dàq supporter fair play, man dama lay décorer. Boobu ba léegi nag affaire boobu mu ngi wàññeeku. Moo fi taxaw, ñëpp jël engagement, mu ne leen ku fi dàq fair play, man mii man nga àndal, man dinaa la sponsoriser, jàppale la. Boobu ba léegi nag Yàlla dimbale nañu. Équipe bu ne mu ñu ngi ciy football, waaye suñ footballee mun na métti, mun na am ay xaxarante, waaye luy lore moom amagu ci.
Macha Allah. Noonu am na solo ba mu am benn yoon luy lore, ndax ñoo bokk commune bi. Ñu delluwaat ci biir Latmingué. Bu ñu paree nag ñu door a ñëw nag ci national bi. Dañuy ñëw rek ci marché bi. Jamono bu ne yaa ngi dégg jàmbat li, surtout bu Yàlla ci tawee ba noppi. Problème bi lan la ba tax rek heure bu nawet bi soobee rek da ngay gis marché bi di am ndox? Ci nit ñi la wala suuf si moo nekk yoonu ndox marché bi, wala tamit mairie dafa am lu ko ci war te deful ko, wala itam état bi dafa am lu ko war ci te deful ko ci côté wàllu marché bi, wala itam ñi dëkkee marché bi ñoom it am na lu leen ci war te defuñu ko? Lan mooy problème mu marché bi ba jamonoy nawet daal day am ndox?
Waaw, problème marché bi yépp ndox mi, xam nga ne marché bi ci pax la nekk. Montagne la. Su tawee ndox mi day wàcc ñëw ci marché bi. Waaye comme opposant yi ñi tuddee seen bopp ay buur, jàpp nañ ne daal.
Kon loolu am na Latmingué.
Dafa am opposé de ñoom, pour ñoom lépp lu ñu xalaat rek dafa war a mun a ne. Te ñun marché bi fii lañ ko fekkoon, nii lañ ko tabaxee.
Ndeysaan.
Ñu ñëw def ci effort, dagg ay place, sëkk fi gënoon a xóot ci marché bi. Gisoon nga fi ay jamono maire bi jël engagement sotti fa ay suuf di ko ràmbale, mu wàññi ndox mi bu baax. Waaye nag foo xamante ne dafa taaw, ñu nekk ay béykat, su taaxee balaa minute rek nga gis ñu ne photo marché Latmingué, marché Latmingué. Mus nga fi gis ne marchandise bu yàqu?
Déedéet, dégguma ko de.
Ah, mus nga fi gis bitig bu inondé?
Ah, gars yi dañuy
Déet, dama lay laaj rek ndax ci waxtaan lañ nekk.
Déedéet, mais ndax dañuy filmer marché bi di ko wane daal ah.
Dañuy filmer, waaye musuñ fi filmer loo xamante ne ni ndox mi dafa lore.
Mais est-ce que nekkul dañoo jëfandikoo fa fa zakkir Déedéet, est-ce que nekkul dañoo jëfandikoo fa zakkir inna faati zikra?
Li xew Touba ñëwoon na fi. Waaw, léegi nag fu mu toll nii saya zakkaru man yaxsha. Gis nga, booy fàttali, na nga fàttali loo xamante ne lu ëpp njëriñ. Gis nga marché, ñun ñëpp a ko bokk. Musoo fi dégg taw tere na fi jaay nit ñi marché. Ndax mus nga ko dégg?
Déedéet.
Waaye nag ndox buy dem yoonam, il faut nga muñal ko bu dee 10 minutes.
Ah, kon du fi yàgg.
Non. Nit ñi seen wax a bari rek. Musoo fi gis tere naa dugg Jakarta ci marché bi. Musoo fi gis tere naa dugg nit ñiy nduggi ci marché bi. Léegi nag loolu boo ko bañee, bul dem marché géej.
Waaw.
Wala.
Waaw, marché géej da am na ndox.
Marché géej amul ndox. Suñ fay dem, ñi fay nduggi nan la ñuy def?
Def effort ba dem.
Ay bot la ñuy jënd. Fii nag jëndaguñ bot.
May effort Macha Allah.
Ah, léegi nag nañ ko gën a moderniser ba mu méngoog jamono. Nun suy nit di kaas, loolu lay kaas. Su nit di kaas na wax ne mbedda bi, marché bi amul ay mbedd. Comme ñoom amuñu xam-xam, man ma wax leen xam-xam. Mbedda bi su
Ah, yow kon yaay may say opposant luñ critiquer.
lu ñu wax Lu ñu critiquer, ñu bàyyi ndox mi.
Ay ca kon gars yi jël leen bic ak fooy.
Bu ñuy xelal Macoumba Diouf ci biir marché bi, nañ ko moderniser. Marché bi nañ ko daggal mbedda yu yaatu.
Ah, Waaye doguma, waaye am na ku ma laajoon de comme pourquoi duñu wax, waaye dañ ne woon moom du Du jox, du wax Macoumba Diouf defaral nangam, parce que kon bu en tant que opposant bu ñëwee du kon lu muy defar defe naa ci.
Ëllëg. Waaw, mooy li ma la wax ne intérêt dëkk bi taxu leen jóg, seen intérêt bopp moo leen tax a jóg.
Non, loolu est-ce que nekkuloon problème communication rek mais.
Waaye koo xamante ne ni conseiller nga, yaa ngi ci biir mairie nga opposé opposant, opposant yóbbu la conseiller. Wax dëgg Yàlla, soxla askan wi da nga ko war a taxaw. Man loolu laa jàpp ne nit buy njëriñam dëkkam day xool liy baaxal muy koy wax.
D'accord, kon marché bi mën nañu wax ne kon bu fekkee lenn lañ fi war a wax, problème muy mbedd la, pour ma am ay mbedd.
Ndax am na modernisation marché bi? Bi nga xëyee ba léegi ñaata mbedd nga ci xam? Mbedd bu jub rek nga ne ma bii su ma fi jaaree oto mun na fi jaar mu kii.
Ndeysaan.
Mu génn. Bu jéeya bu amee fii marché bi yëpp Yàlla na yéex. Marché bi yëpp ay tàkk.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla na yéex.
Amiin, yal na yéex. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission suq wax lu leer. Ko xam naa sëñ Thierno ba tey itam ci bilan bi, gannaaw bañ génnee marché bi, dana ñëw laajte ba xam lu jëm ci wàllu garage bi ñu doon defar, fan la toll.
Waaw.
Foyer bi bëgg nañ xam fan la toll.
Léegi alentour marché bi, Malick, dama bëgg nit ñi yeewu. Ku fi xëy tey ñu ne dañuy dëgër piise marché bi pour defaraat ko, coow dina bari lool.
Bismillah.
Ñaar, daggin bi am na ñu koy xalab. Ñaar, biñ koy dagg njëkkalante la woon, kenn ku ne mu ne du ma ñàkk.
Mais problème bi foofu kan moo doon dagg?
Ñi doon dagg, waa mairie ñoo doon dagg.
Mairie ci commune jamono communauté rurale wala?
Waaye ci jamono commune rurale ñëw continuer.
D'accord.
Ndax loo fi gis état continuité la.
Waaw.
Ni ñu fekkee marché bi ñu aligné ko, soo ñëwee ci noonu rek nga mun a sukkandikoo. Ci noonu ngay sukkandikoo nag mooy indi li ngay dégg ne marché bi amul ay mbedd, ndax dagg yaa ma neex rek la woon.
Mais ba.
Léegi nag suñ demee ba di ko moderniser, te ma koy ñaan Macoumba Diouf mu def ko, marché bi dañ ko war a raser yépp mu wàcc, ñu defar marché bu nuroog méngoog jamono, génnee canal yi yépp fi muy mun a génnee, mu traversé tali bi, mun a jéggi tali bi.
Mu wàcc ndaraat. Ndeysaan.
Tant que munul jéggi ndox mi, munul jéggi tali bi, ndox mi munul dem.
Mais est-ce que loolu budget bu ko man mu ngi ci commune bi? Ndax boo xoolee commune budget am bëriwul te su ma juumulee mosoon naa dégg ñu wax ne loolu xaalis bu bari moo war a mën a defaraat marché bi, te loolu est-ce que loolu lu ko defar dana yomb?
Am na luñ ci jotoon a nal, ndax xam nga ne ñu bari ñu ngi wax fii ci marché bi affaire bi groupe. Man programme bi ma ci jëloon ak docteur Macoumba Diouf mu ngi may dégg. Man maa fa njëkk a dem ne ko problème mu déeg bi nekk ci biir marché bi nañ fexe régler ko. Man nag am naa ci solution.
Yow ndonga daara bi.
Man mii ndongo daara, ma ne ko ñaari rigole yu mag la ñuy am.
La ilaha illallah.
Su ñëwee ba fitik Samba Loodo fii, mu traversé, ñu gasu ko mu ronu, mu jëpp mbedda Buuba Siise bi, tàllal ñëw diggante kër Farbamaan ak kër Buuba Siise, yoonu ndox bi la.
Ok, tàllal.
Ndox den du bàyyi yoonam.
Waaw.
Buñ ko defaree ba mu dem ba ci mbalka yi fi mu nekkoon, da nga koy dévier mu wër kër jàllaleel, nekk diggante kër jàllaleel ak école 1, école 2, ndox mi génnee fa. Biñ ko waxtaanee ba mu ne ma mun na nekk, def ay kii ba pare, ñun dañuy jékki-jékki rek gis ñu ne nit ñi Makumba waxtaan na ak ñeneen boo jëndiloo na leen ay tiwo. Ñu jékki-jékki gis tiwo yoo xam ne tiwo yu ndaw la, te ñun tiwo yu mag lañ waxoon.
Mais problème bi kon ci kan la? Macoumba moom moo docteur moo xool keneen wala?
Xaw ma ndax man biñ koy wax, xam nga booba ay politiciens yuy doog a dugg lañ, duñu gëm suñu wax. Waaye liñ leen waxoon, dañu jékki-jékki rek gis nit ñi di gas. Xam nga tiwo bi fan la jaar? Mbedda Thierno Siré bi la jaar.
Ndeysaan.
Dem fan? Dem ci pax Yàlla ne.
Te fekk yow mi ko xalaatoon moom li nga xalaat ak li am wuute na.
Wuute na, te tiwo yu mag lañ ko imposé woon. Te bi muy dem sax joxe na ndigal na ngeen dem ci Thierno, moom xam na yoon bi, moo ñëw indi projet bi tegal ma ko fii ci kaw table bi.
Ni ñu koy defee. Kon sa gars yi ñoo la fëgg mboot.
Fu mu toll nii ñu jékki-jékki dem luwe ji groupe, indi groupe bi, lu ne nga ciy dégg ñu ne na koy te loolu ci suñu bopp bu ndaw bi la jóge, ñun ak moom ak Yàlla.
Ndeysaan.
Mu dem luwe ji groupe bi mu fi luwee groupe bu mag a mag, ma ne ko jarul groupe bu mag a mag, mooy électrogène yu mag yi la fi indi woon.
Ok.
Ñun ñoo ko orienté waat, ñu ne ko jaru ko. Te booba nag comme dañuy njëkkante lekk xaalis, ñoom ñëpp ñu dugg ci, mu indi, defuñ lu baax, lor askan bi.
Coow li xëccoo ko.
Léegi nag bi ñu demee ba ñu naan ñoom volonté bi dañuy garder ñiy na ŋàcc ndox mi, ñu dem ba loolu mënatul am.
Njool yaama féetoo ci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci taxawaayam. Waaye boo déggee moom may wax ne man maa indi woon fi groupe bi, maa doon ŋàcc, dëgg la. Moo fa toogoon di ko ŋàcc, ndax gannaaw biñ waxoon ne dañuy ay lante pour ndox mi su tawee rek ñu màcc ko mu dem. Am jamono yooyu nag defoon nañ ci ay résultats yu mucc ayib. Ndax au moins boo xoolee bitik Samba Loodo bi fi mu taxaw, am na benn kii bu fa nekk. Moom moo dagg tali bi, rigole bi, tuyau bi mu ngi jaar fii. Am naan tuyau bi yàqu na, utiliser tuñ ko. Biñ demee nag ba benn jamono, ci la camion yooyu ñëwaat fii nii, ñëw raser li gënoon nekk pax ba ñu suul ko ba mu xaw a méngoog jamono. Moo tax nag ndox mi wàññeetu, moo tax ñu bàyyi manque bi. Waaye loolu yëpp nag du pexe. Pexe bi mooy ñu dimbale ñu wut ay partenaires yu baax, bañ a yàkkamti ñu raser marché bi.
Ba mu tasaaroo.
Ba mu tasaaroo, ñu defar ko ba mu méngoog jamono.
Mais ñu ngi wax balaa ñoo génn marché bi, xam naa ñu gaawal tontu bi rek, mooy am na ñoo xam ne dañuy jël seen place mais duñ ko utiliser ba pare te kenn du ko utiliser, loolu ci marché bi.
Mais loolu nag ci kayit bi ñu leen jox, dañ ko ne boo fi deful fii ak nangam dañ koy nangu. Mairie moo deful foofu liggéeyam. Waaw, mairie moo fa deful liggéeyam. Kayit kër gi ngay gis nii ñu ngi daggal yëpp, dañ la naan diire bii nangam, nuñ la ko fa bindal de. Su mairie ñëwoon tey nangu ko, yow perte nga. Man li may xelal képp koo xam ne am na fa pàkk, demal nga jëmmal ko, ndax loolu moo taxoon ñu jox la ko.
Mais tam nañ fa bañ a def ay clôture yu yem rek bàyyi noonu, ndax boo defee clôture yu àggul, est-ce que dina am sécurité mbaa ñoom Modou Dieng wala Cheikh Niass duñ fa dugg di def naka su dul noonu?
Mooy li ma la wax ni maire, mairie ci côté boobu interpellé nañ ko. Ñun ñoo xamante ne ñun ñoo nekk ci wetam di ko défendre. Na fexe loolu mu jóg ci.
D'accord.
Képp koo xam ne buggul place, amul attanoo tabax place, nañ ko nangu jox ko keneen ku attan.
Macha Allah. Non, am na solo. Ñu ñëw ci wàllu courant bi itam, gisoon nañu maire am lu mu doon souligner ci émission 120 chrono bi. Xam naa dinaa la ko laaj pour nga gën ma ko expliquer. Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi defar lampe publique yi, waaye di ci yàqaale leneen loo xam ne dafay gën a compliqué.
Waaw, loolu xam nga duma la dog, loolu mun naa ci am ay firnde.
Maanaam pour ma gën a comprendre lu mu bëgg a wax foofu laa bëgg balaa nga ma indil.
C'est que li mu Waaw, li mu bëgg a wax foofu mooy dafa am ñoo xam ne dañu jàng métier électricien.
firnde bi. Waaw.
Am na ci ñoo xamante ne dañu xumb. Te courant demeewul noonu, courant ci ndigal ngay demee. Yéeg monter lampe yomb na. Waaye liñ ciy daw boo ci amul ndigal, boo ci yàqee,
Waaw.
kan la ñuy woo?
Maire.
Maire. Loolu la ciy wax.
Ok.
Xam nga yéeg ci poto lampe rek, monter lampe yomb na. Lii problème bi nag, boo fa yàqee noo koy defaree te nekkoo agence mairie, amoo ndigal pour laal courant?
Te wax dëgg Yàlla nag Ibou Diabon moom ñëpp xam nañ ko nag.
Ibou Diabon agent Sénélec la. Mairie bi recruté ko, Sénélec dénkuñu ko. Mairie bi nag moo koy fay, du Sénélec moo koy fay de.
D'accord.
Waaw. Mairie bi moo ko jël pour mu gën a oyofal askan wi seen coono ci wàllu courant. Mairie bi loolu la koy fayee. État mais agent mairie la.
Kon yow mi nga xam ne ñu ngi lay solliciter benn affaire nga war koo defar, kon yow am na ku la mairie tegal fii ci commune bi pour nga mën a jokkoo ak moom pour mu ñëw defar ko.
Dëgg nag li ci maire wax nag dafa leer nañ. Nee na commune bi yaatuwaay bi ak yàqu-yàqu yi ni ñuy gaawee, Ibou day sonn lool waaye jàmbaar la.
Ndeysaan.
Dëgg na amu koy wax ci benn émission. Waaye nag luñ ci wax, agent mairie la. Koo mun a woo, woowal mairie.
Man de ba ma amee jafe-jafe courant ba ma la wooyee rek moom nga woo mu ñëw toppatoo ko.
Loolu mooy dëgg.
Te tegul ma ci benn sart nag.
Du la ci tegal benn sart lu dul loolu yëkkati nag jox ko ci sa poosu bopp. Loolu sa waaw góor la.
Waaw, dëgg dëgg, wama sayid naa nag illaa bi ma alim na.
Kon nag noonu la war a demee. Su courant ñàkkee ci dëkk, wala nga am problème ci dëkk courant, gis nga koo xamante ne ni da ngay monter lampe nga ñëw jaxase anomalie mémoire bi, ba nga xamante ne bu waroon takk timis mu fay timis.
Waaw.
Xam nga loolu yemoo ci monter lampe kese.
Déedéet, di takk suba teel gi ba ngoon gi.
Loolu nag kum ci gis na ko duma, na ko sanctionné.
Waaw, ndax moom nee na bañu ci àgg ak ñoom ci yoon. Ci képp
Mooy man ci laa ànd. Ndax ay mag duñ defar ay gune di ko yàq.
Macha Allah, ñi daw dem ca garage ba, garage bi itam bañ ci doon wax ne ñu ngi koy defar yàgg na, waaye fan la toll?
Garage bi de mbiram moom foofu dinaa fa interpeller te maire sama xarit. Nu mu munti def. Bokk na ci réalisation yi mu njëkkoon a def fii. Tey ji waroon nañ ko inaugurer.
Ah, kon pare na.
Pare na bu yàgg. Am na nag jamono ñu bëggoon ciy toxu. Jëloon nañ ma comme témoigner. Ñu ne daal état garage bi suñ fa newee ñaari oto buñ gaaree ñeneen ñi duñ fa am Luñ fa taxawee wala ay julli wala léeg-léeg nangam nangam, xat kii bi dafay yaatuwul daal. Buñ sañoon daal ñu sëkkal ñu ko, ñu gën koo yaatal tuuti. Jëloon nañ ma comme témoignage, ma ànd ak Malick Sow ba ñu waxtaan ci ay ñaata camion ñoo ko mun a sëkk. Man nag falaa ci géej a génn ci commission boobu. Waaye li may ñaan maire, fépp fu muy dugal xaalisam, xaalis boppam, am na kum fa teg, na ci boole ay nit ñu koy topp. Ndax bari na xaalisam fu muy yàqu ci xaalisu boppam laa wax, amul suivi.
Ndeysaan.
Ma Samba mooy wax nangam rek, mu yëkkati jox loolu, ñu dem def lu ko neex. Su ñëwee du am benn suivi. Loolu maa ngi ko koy xelal. Ñaareel bi, bu dee ci wàllu mairie la, mairie bi na am agent yoo xam ne ñoom ñooy contrôle bagaasu mairie yi yiy dem ci wàllu budget mairie bi. Ñooñu ñi koy topp, fu ñu financé seen xaalis, nañu xam fi ñu ko financé, nañu signé lu leer. Bu ñooñu defuñ li leen war, ñu topp leen, def leen li ñoon santaane. Ndax munoo tamit di jënd ci alalu askan bi di ko tabaxee muy yàq. Lu ci mel ni école 2, te miir bi mënul yegg, ñan ñoo ko def? Benn entrepreneur boo xam ne songu na fi, nee na noo yaay, léeg-léeg sax dafay mbubboo ne xaritu maire la, di yàq deru maire. Lu ko maire jox ci liggéey mu saboté ko, du yegg, muy tilimal deru maire, mu koy jaxase ak askan wi. Loolu nag dafay daal di jeex. Fu mu toll nii ñun daje nañ, ñun ñoo xamante ne dañu bokk ak mouvement Accès di liggéeyal docteur Macoumba Diouf. Loolu moom opération wër sànce yi mu yegg, ñun moom taxawal nañ ko te dañu ko def. Képp koo xam ne lekk nag dërëmu mairie, Da nga koy goqi ci nii wala ci nale.
Macha Allah. nga goqi ko.
Ndax bari na sànce yu fi taxaw, ci ñoom la taxaw ba ci foyer bii mënul fexe ba yegg.
Foyer bi.
Foyer bii nga génne, foyer de la jeunesse.
Waaw, te xaalis baag yëpp ñu ngi ca ñoom, waaye ñoom daal kon ñoom ñoo yeggalul liggéey bi.
Waaw, ñoom ñoo ko yeggalul. Loolu yëpp nag ay problème la, ñu ngi koy gën a xalaat. Ga li muy def baax na lool, waaye nag gën a vigilance ci ni muy joxee sànce yi.
Macha Allah.
Ndax bari na ci ay dóorkatu martu.
Macha Allah. Xam naa benn laaj moo ñuy desee ci commune bi, bu ko defee nag ñu dawaat rek dem ca national bi, waaye nag faw ñu desaat ci candidat wu docteur Macoumba Diouf incha Allah. Léegi nag ñu ngi fi doon dégg coowal xorom, usine bi, usine bi, usine bi, usine bi. Man ma bokkoon ci ñu jàpp ne usine bi baax na fii ci commune bu Latmingué, ndax bu fekkee ne dana jël tant de personnes, dama fàtte nombre bi, waaye ku ci nekk itam bu ñu la formé ba pare, yow fa ngay liggéeyee, loo defar ci xorom ñu jëndaat ko, loolu baax na. Waaye itam daa mel ni daal da ngeen xaw a ragal ci côté boobu, wala da ngeen xaw a teggi tànk, wala lan mooy problème? Ak tamit est-ce que amul lu laxasu ci ginnaaw loolu wala politiquement ba tax yéen ngeen ragal comme opposition ngeen nekk, ngeen teggi seen tànk?
Non, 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 ragal moom amu ci. Dafa ragal amu ci. Dafa fekk ne lépp loo xamante ne boo nekkee nitu yoon, lépp looy def it da nga koy teg ci askan wi. Ndax Macoumba Diouf, usine bi amul benn papier bu ñuy signé ne usine bi yegsi na.
Kon lu waral coow li fi amoon yëpp, coow li usine bi nangam bu ñëwee nangam nangam?
Waaw, yàqkat dina xaar, bu bëggee yàq sabar da ngay xaar ba sabar bi tas nga yàq wala.
Déedéet, boobaa du am sens.
Fi muy neexee nga yàqee. Loolu nag moo fi ne. Waaye dañu toll woon ci procédure. Ñii jàpp nañ ne seen usine bu ñu soxla pour mun a produire commune Latmingué lañ ko bugg. Ñëw nañ seet, gis nañ. Macoumba ne leen lépp lu ngeen ci nalde muy jëm ci askan wi, ci njëriñu askan wi, ànd naa ci ak yéen. Waaye comme suñu dëkk yi dafa am nu mu bindoo, te man maire la, su ma neexoon tey tey ma dagg ko dem yóbbu ko ñu woote ko. Waaye dama ciy waxtaan ak ñi ma ci war a waxtaan. Def ay réunion, taal ay otom, dugg dëkk par dëkk. Képp fu mu fa demoon it, seeni borom nee nañ leen ñun ànd nañ ci. Ñoo xamante ne kii bi concerne la leen, ku ci mel ni Thiawando, Koylal, Kër Teybe, campement Kër Bukar, genre yooyu yëpp ba mu yegg si. Am na ñoo xam ne sax dañuy wax ne boo calaan ay yooyu calaan bokku ci.
Mais conférence de presse bi fi amoon daa mel ni yeneen dëkk yu jógee ko ngàcc ñoo ñëw ànd ak gars yi kon.
Waaw, ñooñu xam nga lu ñuy sàmm mooy luwe ji ay nit. Ñëw ne nii ak nii, loolu yëpp seen plan la rek. Waaye usine bi tolloogul foo xamante ne man nag may wax. Mun nga koo weddi de. Waaye pour nga dindi li ma wax, Day jafe.
day jafe. D'accord.
Usine bi fu ñu toll, soxlawuñu ay nit yoo xamante ne dëkkuñ ci commune bi di nekk di régler problème commune bi.
D'accord, macha Allah. Xam naa kon Nañ daw rek dem.
Déet, day leer. Question xorom bi dafay leer. Waaye nag du ñu nangu tamit ñetti nit poñe commune bi ci wàllu xorom boo xañ 1500 ñi waroon ci am liggéey.
Waaw, acca. Xam naa daal invitation ci ñoom moom jafe na.
Duñ ñëw.
Wax dëgg Yàlla.
Lu tax duñ ñëw? Ndax teguwuñ ci dëgg. Ndax soo béyee nga ne awma lu ma fayee, yow doo fay mairie.
Invitation ci ñoom daal jafe na. Ah, ñoom duñ fay dara mairie.
Majeure partie bi duñ fay. Ku war a fay 100 ay 40 ngay fay.
Ah.
Léegi nag Makumba ne leen nag fu mu toll nii, béy am fay, am fay, ñàkk am fay. Waaye nag usine bi naa dalal sa xel, ñu ngi ci procédure bi. Usine bi gisuma lu koy teree am bu nekkee ne génn na ci askan wi.
Macha Allah. Kon
Ndax ñaata hectare lañ la wax?
waaw, ñoom de man dégg fàtt naa sa hectare bi ndax xaw na jël temps, mais déggoon naa monsieur le maire ñëwoon ne sax hectare yi ñu wax sax du loolu, dafa gën a moins que lu gars yi waxoon ñoom.
Mais loolu lu leen arrangé rek ci ñetti nit ñoo koy organiser fii rek. Woo ay presse yi ñu naan leen nangam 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 nangam. Fekke ñoom sax teguñ ci règlement. Moo tax suñu émission bi ñu leen invité woon ñu dawoon.
Wax dëgg Yàlla, invitation daal moom même Omar Mbaye invité woon na leen rajo ba, waaye ñëwuñu woon daanaka.
Ñu dawoon. Li tax ñu daw, ki nangu woon jël téléphone bi, kooku def dégg naa jaay na machine am sax pour fay nekk ci dëgg.
Wax dëgg Yàlla. Ndeysaan.
Ñu ngi koy gërëm de passage, mooy Sitor borom dëkk Nawduru.
Sitor, waaw.
Waaye ñeneen ñi ci des yëpp dañuy mbubboo askanu Latmingué. Su nekkee ne journée fii korom gars yi ñu ngi fay 300. Soo demee fii fale dëkk àll ya fale, journée bi ñu ngi fay 7500.
Macha Allah.
Kon ñooñu dañuy ñoom ñooy noot askan wi. Kon nañu bàyyi tey jii xoolal jën.
Jën.
Jën nu mu raflee. Mbaal sax mbaal amul fu mu mun a gaare pour yebbi ay jënam.
Ci fii ci commune bu la ci Latmingué fii.
Ci Latmingué.
Ah.
Géej bi yëggu gas nañ ko. Xaj nañ sax ñoo xam ne su nawet jotoon ndangaan Sankharé Kunda gi, su nawet jotoon ñoo ñu doon fournir ay jën, fournir commune bi yëpp jën. Ren gis nga gis.
Waaw, gis de lekk guma ko ren, ndaw ki ndaay baal nañ ma, waaye gisuma.
Koy kay yamin yu sew mooy ñëw. Loolu lan la? Benn parti rek mu ne ñoom ñooy noot askan bi.
Mais tam en tant que maire tam loolu war na ci mën a sàkk pexe nag.
Loolu nag day jeex Malick. Loolu lu yàggul dara, man mi man maa la ko wax.
D'accord.
Caaxaan yooyu dafay jeex. Da ngay tegu ci yoon, ñu jox la tool, nattal la ko. Su heure jotee boo amee, boo amul da ngay fay.
D'accord. Léegi ñaari laaj moo ñu desee ci commune bi ñu doog a dugg nag ci national. Xam naa Ibrahima nag ma xoolal ñaata minute la ñu am. Laaj bu bi ci topp mooy bi nga xamante ne bii mooy wàllu forage yi, ndox mi. Tey boo d'accord, kon tey boo xoolee lu ñuy am jafe-jafe ci ndox léegoo léeg mu bëri. Tey forage bi gën a mag mooy bi fi rahmatullahi alayhi El Hadj Malick Guèye andi, ñu bëri ci lañ sukkandiku ci wàllu ndox. Ñoom tey buñ jékkoon jékk na ñun léegi dañuy dakkal suñu liggéey, fan la Latmingué jëm ci wàllu ndox?
Ci ndox,
Est-ce que yéen tamit loolu yéen a ngi koy sóoraale?
ci teen yi. Ah déet, bu dul ci teen yi fan lay dem?
Damay laaj ba xam ndax yéen xalaatu leen.
Non, ci teen yi la ñuy dellu. Loolu jarul sax wax.
Ah.
Déedéet,
Macha Allah.
foofu rek lay dellu. Ndax ñàkk fayda weesuwul ñun ñuy xulli ba ñoom ñu ne ñu dañuy tëj forage bi. Forage bi moomuñ ko de.
Moomuñ ko, ça veut dire?
Moomuñu forage
Ah, forage bi ma dégg na maa liggéey moo ko moom.
bi. Waaw, loolu tur la rek. Déedéet, ñun ñooy dundal forage bi.
Waaw.
Yow benn kilowatt boo fa fay, boo fa root da nga koy fay.
Waaw, dëgg la.
Ah, loolu sañ nañ laa xañ li nga moom.
Waaw.
Ki ñuy fay kay, ki bañ a fay ndox moom la ñuy coupé.
Waaw, waaye ñoom sañ nañoo jékki-jékki noonu dañuy.
Loolu sañuñ ko. Loolu aduna du neex mukk ba ñu am sañ-sañ boobu. Bu boobaa Abulaay dina xam Yàlla julli la santaane. Ñu ngi koy nuyu de passage bu baax a baax a baax.
Na gars yi kon nag dañuy dakkalagum sunu liggéey, noppalu benn weer wala noppalu ñaari weer ni kon Latmingué.
Loolu sañuñ ko gannaaw moom paan bu amul, ngant amul.
Ah.
Loolu moom yaakaaruma ko. Waaye li ci ëpp solo mooy ndox mi am na waaye doyul.
D'accord. Léegi yéen en tant que monsieur le maire nekk jaraafu dëkk bi, lu muy xaar pour yeneen forage yu ñëw mën a seconder forage bi la?
Waaw, ñu ngi ci procédure bi. Dégg naa ci benn émission am, dégg naa sax du émission sax, mais amee am na yaakaar ne benn forage bu nekk en cours. Mu ngi ci ministre de l'hydraulique. Joxe woon na tur sax, buñ buggee weddi ñu woote foofu. Mu ngi en cours, dafa nekk changement état bu ñëw. Yegg seegul ba wane nañ site bi fi ñu ko war a tabax pour mu mun a soutenir commune Latmingué, goxu Latmingué.
Gën a am ndox.
Macha Allah.
Waaye nag forage moom ndox fii ci commune bi manqué wu fi. Dëkk bu gën a sori mooy Kër Kóori, nga xam ne mu ngi ci àll ba. Am na ndox.
Te teen yi bëri na.
Te teen yi bari na. Alhamdu, xam nga ko?
Alhamdu maa ngi koy dégg.
Waaye xamoo ko de.
Déedéet.
Fan la nekk? Mu ngi ci àll ba diggante Kaajen ak ci kat jéeri. Ñaari kër moo fa ne. Jile nañ tiwo yi foofu noonu ba indi ko, mu ngi am ay robinam.
Ñoom nag ñoo war a wax alhamdulilah.
Waaw, ñooñu alhamdulilah.
Waaw, ñoo koy.
Xam nga kër Jëbel?
Maa ngi koy dégg.
Moom it am na. Fan moo manqué?
Waaw, dootul bari.
Dañu naan ndox mi neexul.
Waaw.
Latmingué moom li ñuy jàmbat mooy, te loolu sax alhamdulilah rabbil alamin, mun naa la joxaale information. Dégg naa ci wéewu béy teew yu mag yi ñu dugaloon ci suuf bi, te gaa yi xeexoon ko fi ba ñu dugal ko ci biir suuf bi.
Waaw.
Tuyau yooyu léegi ñooy raccosté nañ, defar nañ ko ba ñoo ñooy joxe ndox mi. Moo tax léegi dégg nga céeréer ga amatuñ ndox. Loolu moom géej nga ko dégg. Dégg naa raccordé nañ ko ba tuyau yu mag yi léegi ñooy servi au lieu tuyau yu ndaw yi.
D'accord. Non, am na solo. Ñi dese nag ci lu jëm ci wàllu transport ci
Ñaata forage moo fi am ci commune bi, xam nga ko?
Du ñeent.
Waaw, ñeent mu ngi fi.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Ñoo seq mbir mi.
Ayca.
Waaw.
Ayca.
Juróom buy ñëw.
Ayca, ñu daw incha Allah, yal na yegg seeg jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Léegi ñu des nag ci bilan am ci wàllu transport. Ndax nag transport bi am na jafe-jafe.
Waaw.
Ndax rawatina côté defe naa kër Ali la. Côté kër Njang, dëkk yooyu noonu, bu yàlla ji tawee ñoom, surtout Ibrahima Ndiaye daan naa dégg muy wax lu mel noonu. Su yàlla ji tawee foofu da yoon bi dafay dagg ba horaire yi ñoom du agsi foofu noonu. Luy problème bi côté boobu foofu ak bilan bi foofu noonu? Xanaa loolu moom xanaa moo tax monsieur le maire préparé wu pour war a jëlaat mairie bi pour mën a defar loolu xanaa.
Waaw, bilan boobu nag transport bi ñoo ñu ngi leen di masawu ci coono yoon bi ñuy dugg jànkonteel. Waaye nag bu nekkoon ne yéene sotti woon na, heure bi du loolu la ñuy jàmbat. Wala?
Waaw.
Déet. Su yéene sotti Waaw.
Yéene. Waaw, yéene, waaw.
Yéene bu sotti woon, du heure bi du yoon la ñuy jàmbat.
Waaw. D'accord.
Du ay soi-disant politiciens yi duñ toog fii di naan woote nañ ñu, wax nañ ñu lii, wax nañ ñu lale.
Mais yow it nga yor sa xeer yu garaaw a garaaw a garaaw.
Déet, duñ wax loolu. Woo nañ ma nii, woo nañ ma nii. Yow yëg nga ne yoon bi tàmbali woon nañ ko.
Waaw.
Ñi tàmbali woon yoon bi, ndax dañu jël seen camion yi rek ñëw fii rek pour nax
Nga baal ma, ma ne waal sama xarit sax sëñ Abdoulaat Ndiaye, moom bokkoon na ci ñu ko doon defar fii.
Ndax ñooñ dañu ñëwoon rek pour nax askan bi. Société bu toll noonu gaare ay camion ak ay bulldozer am, ñu ubbi leen carrière, ñuy xëy di roñ, di sotti, di dem. Waaye nag nit ku ne liggéey bu ne dafa am app. Su nekkee ne ñoom société ji buñ xasee gagné marché, ñoom ñooy préfinancé. Préfinancé nañ, dem nañ ba benn moment soxla xaalis. État bi nee na amul xaalis bu mu leen jóg, ñoom ñu dakkal liggéey bi, dem liggéey rang Maabo bi. Rang Maabo bi parewul, Paos koto Maabo. Biñ fi jógee lañ dem liggéey ko.
Macha Allah.
Boobu parewul.
Ok.
Nee na ñu ne fi ñukk mbir mi ba tey dossier boobu, kayit boobu mu ngi Ageroute.
D'accord.
Boo demee foofu di nga fa fekk yoonu kër Ali Bassine Latmingué ak Dagga Latmingué.
Macha Allah.
Ak amo yi ñu maye Ndille sax, mayoon nañ Ndille.
Ndille.
Bo kër Ali Bassine ñu mottali ko tali. Ndangaan bii amoon na ci. Te loolu yëpp société bi moo ko joxoon Mbuuñaa commune Latmingué.
Oh, loolu de ba sotti woon doon na am solo.
Mais yàlla yemale ko foofu. Waaye nag ba tey ñu ngi ñaan nag état bi mu bàyyi dossier xel, dossier diggante kër Ali Bassine ki Latmingué. Gars yi soxla nañ ko lool. Ñu ngi koy tàllal état bu bees bi. Ñu dimbale ñu ñoom ñu mottali ko.
Ayca, xam naa jàpp naa ne waa Latmingué kontaan nañ. Defe naa laaj yi ma waroon a laaj yëpp soxal Latmingué laaj naa ko, waaye defe naa tam Thierno Amidou wax na ci lu leer. Kon nag dañuy dem rek ci national bi. Thierno Amidou, bu ñu xoolee, yàlla dogal na Farba Ngom wala Mansour Faye, yàlla dogal na génn na kaso ak liñ ko jiiñ yëpp, te dina 4 weer génn gum na am liberté provisoire. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, man de njàngatu démb bi laa ci def rek. Tëj tëj tijji. Ndax bu nekkee ne nit dafa yaakaaree jékki-jékki rek ne nit warul am nangam te yàlla dogal ko ci moom, da ngay sonnal sa bopp rek.
Dëgg la.
Loolu mooy li ma ci jàngat. Jàppoon naa ne Mansour Faye
moom du fa yàgg.
Du fa yàgg ak quel que soit alpha.
Mais liberté provisoire la de.
Waaw, liberté provisoire. Doo musa déggati ñu tudd dossier bi.
Ndax buñ amoon
Ah, ma yaakaar ne lawoon woon ni na loolu la fi Macky Sall doon def ak régime am. De bu ñu jàppan bu ñu la mayee liberté provisoire moom coow la jeex na, waaye nag nga yaakaar ne loolu dina am ba léegi.
Palais mu ngi am melentaan wala du am melentaan?
Doy na waar.
Ah.
Ne ko doy na waar, mu ngi noonu.
Palais. Palais de la Warul ñàkk melentaan.
War koo ñàkk de.
Kon aduna amul lu fi munul ne.
D'accord.
Nit ñi nag parfois, Malick, dañuy jël mbir mi, waxee ko niñ ko warul waxee. Mooy indi erreur yi. Chaque jour bu ñu doon wax ne sëñ Malick Sall dañ ñu soof, ñun dëkk bi yëpp ñu jàppoo loolu. Bu yàggee rek dañuy jàpp ne lu yëpp ñëpp wax mooy dëkk.
Ndeysaan.
Waaye Mansour Faye, yoon bu amoon ci moom njort boo xamante ne ni liñ ko tuumal yëpp moo ko def, yoon du ko may liberté provisoire.
Ak liñ ko ji yëpp mën naa dem ba ñoon ne ko defoo fi dara, set defoo dara, seetal nañ la. Ah, loolu de kon nañu yoon na yàgg. Ba tey itam gis nga réew mi ak sécurité, Madiambal Diagne teewoon nañ ko fi génn, waaye lijjanti na ba génn réew mi. Loolu tamit ban jàngat nga ci def, ndax jàpp nga ne kon réew mi am na sécurité?
Noonu ak Macky Sall moo leen dal. Ndax xam nga tollu woon nañ fi jamono. Tubaab bu xees boobu noonu, Juan Branco.
Juan, waaw.
Ki nekk ministre de l'intérieur bii. Moom lañ gisoon mu ànd ak moom. Conférence de presse bi mu dawee ne nee na dafa ñëw Sénégal te ñu ayoon ko Sénégal. Yaa ngi koy fàttaliku?
Waaw, yàggut kay de, loolu yàggul.
Kan moo nekkoon avocat bi?
Maître Bamba Cissé mii.
Juan Branco moo wax Madiambal Diagne yoon bi.
Mais yow gëm nga ne Madiambal génn na Sénégal, ndax am na ñu naan gëmuñu loolu.
Ne dañuy wax rek. Dañuy wax rek. Yow ak suñu état nu mu sécuriser. Madiambal Diagne tamit bu leen fàtte ne ci état la bokk. Lu ñuy nas rek am na ci pexe. Te man sax njortu naa ne yooyaay njortu naa. Ndax sooy wax fu mu toll nii dañu naan la leer tiinoo gars yi modifier sa kaddu. Njortu naa Madiambal Diagne am na ñu ne ci gannaaw bokk ci état bi. Bañ mu wax ëllëg. Ndax Madiambal nag lu mu xam dafa bari ne, ndax taxawoon na fii. Mu ne moo génnee Adji Sarr.
Waaw, loolu de dégg naa ko.
Wala?
Dégg naa ko de, waaw.
Madiambal nee na nañ ma convoqué ma wax.
Te booba convoqué wuñ ko woon ci loolu.
Waaw. Dégg naa kilifa bu mag moo ne ci loxo gannaaw Madiambal Diagne.
Ah, mais yéen sëriñ yi tam, est-ce que du ngeen jaaxle bu ñu demee ba jàpp ki ko doon ñaanal moom ci wàllu asraar?
Tooñ nañ ko.
Te yow ngay
Dañ ko tooñ.
Te yow ngay seexul asraar bu mag.
Kooku tooñ nañ ko, bu nekkee dafa yem rek ci ñaanu lasraar. Jàpp naa ne duñ ko jàpp. Bu bokkee ci leneen nag, loolu nag wallaahu alam bi muraadi.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ñu ñëw Kaolack, gis nga coow li Serigne Mboup mu ngi attaqué waa Pastef, di wane ne ñoom ñoo koy xeex, di jël seeni noonu démb, comme lu ci mel ni Mon Ndiaye Rahma ak ñoom, di ànd ak ñoom di ko xeex moom Serigne Mboup. Gis nga démb manifestation amoon na, wala lu yàggul manifestation amoon na coofoog di jàmbat jafe-jafe ndox ba naan maire dégage, canal la ñu bëgg. Loolu itam ban jàngal nga ñu ciy defar rek?
Waaw, am na jamono yàlla ku leen gane si woon ne leen compétence su canal
ak mais ak ndox meeg yooyu.
Ak ndox mi du état, compétence su mairie.
Waaw.
Wala amul ku ko waxoon?
Ankay, le premier ministre.
Waaw.
Sa doomu bàjjan bi.
Sama nijaay.
Sa nijaay bi, waaw, sa nijaay bi.
Waaw, sama doomu bàjjan yi nag bu ñuy kaas nañu indi historique bi. Bu ñuy wax nañu indi la sama nijaay waxoon foofu.
D'accord.
Serigne Mboup nag c'est très normal mu wax. Ndax moom it politicien bu perte vitesse la. Na muñ rek mu xam ne mairie Kaolack moom pare na ci.
A nga foog ko.
Non, man maa la wax loolu. Su amee ku koy jël moom foofu, mu ngi tudd Moussa Fall.
Aprodel.
Waa la wax loolu. Maa la jox information boobu.
Sëñ ba natt nga Moussa Fall bu baax.
Natt naa ko bu baax.
Aprodel.
Aprodel moo gën ñi fay waaj a nekk. Sama doomu nijaay bu ñu leen joxee mairie Kaolack bi.
Mboose Sow Pastef, kon Cheikh Tidiane Niass moom tam candidat la Pastef, que Pastef sax bëri na ay candidat yoo xam ne Kaolack ñu ngi signalé wu ne dañoo soxla mairie bi.
Waaw, ñuy signalé wu foofu yëpp, ku ci bokk nekk sama doomu nijaay moom, bu ñu leen joxee, waa Kaolack dofuñu.
Macha Allah.
Ku attanul réew nga bugg koo jox mairie, fan lañ jëm?
Mais nooy gisee tam sëriñ bu demee ba Birame Souleye Diop war a ñëw Kaolack ci benn xew-xew, moom mu boycotté ko ngir lim jàpp ne waa Pastef dañ koy attaqué, ndax en tant que maire noonu la waroon na doxale?
Waaw, loolu ñoom ci seen xeex lañ nekk. Ñoom ñaar yooyu. Est-ce que yëg nga ne, xam nga ne Serigne Mboup, gars yi mënaluñ ko dara. Serigne Mboup xaritu sama nijaay la.
Waaw.
Aqan.
Waaw.
Fu mu toll nii nag, pour ñu teg ko ci table bi, rendi ko ci politique, moom loolu la xam. Booy muy daw béy nag, boo koy rey day yuuxu de. Serigne Mboup day yuuxu fii ba élection yi jeex. Chaque jour dina créer événement.
Waaye du tee daal day ñàkk élection yi.
Du tee day ñàkk kii élection yi. Gis nga fii sous-préfet temps yàlla diggante moom ak moom.
Waaw.
Fu mu toll nii Serigne Mboup rek ngay dégg ñuy tudd ci Kaolack.
Dégage. Waaw.
Ci wàllu communication moom réussir na ci. Waaye ci wàllu bilan, ci li ñuy gis, jàpp naa ne Kaolack de liñ leen tànne, liñ ko tànnee woon, gisuñ ko, gisuñ ci seen bopp.
Communication. Matu. D'accord, remaniement am na ci gouvernement bi, jël nañu ñeenti nit. Ki nga xamante ne bi moom mooy Déthié Fall dugg na ci gouvernement bi, waaye Jean Baptiste Tine dem na, Ousmane Diagne mi yoroon justice dem na. Jean Baptiste Tine, Cheikh Bamba Cissé, maître Bamba Cissé moom moo ko remplacé. Ousmane Diagne, Yacine Fall moo ko remplacé. Ban jàng ngay def ci surtout justice ak intérieur?
Sama xol daf ci sedd guy.
Ndax lan?
Xam nga lu tax? Nit li ngay woote da nga koy nuroo. Xam nga.
Ah, ñoom ñoo ñu fi présenté Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne, wane na ñoom.
Waaw, kooku ci gâteau bi li mu joué woon ci film bi rek lañ ko séddoon cëram. Ñun xam nañ lépp. Waaw, liñ ko li mu joué woon ci film bi, participer woon ko ci. Loolu lañ ko cëralee woon, jeex na, jeex, expiré na, jeex na. Ñoom ci seen bopp. Man li ma gënal, ñoom ñu gouverner.
Ñoom ñu gouverner.
Ndax jàpp naa ne am na benn sama nijaay mus na fi toog wax ne nañ ma may ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner.
Waaw.
Wala du ma ko wax.
Mooy laay fam bu mujj ba rek, su ma juumlee bu mujj ba la, waaw.
Ah. Léegi nag.
Jamono yi ma naan réew mi problème mu autorité la am.
Waaw, léegi nag am na autorité. Lépp nitam la. La ñu jël samp ko, su doxul rek ñu xam ne ñoom la. Léegi fu mu toll nii, Jean Baptiste, ku ko xam, xam na ne démb dafa am tolluwaay, tey yoon dafa amoon tolluwaay.
D'accord.
Ki nekk Diagne, ki nekk de la justice.
Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne. Am na luñ ko bëggoon a def loo mu ne moom du ko def.
Ah bon?
Ah, yow kay dégg nga ko en tant que journaliste, yaa ma ko gën a dégg. Te yooyu lañ doon xeex ci taawu Macky Sall.
D'accord.
Jàkkoon nañ fi justice bu ñëwee, lépp moom dina dénk. Man nag wax dëgg Yàlla bettu ma, ndax musuma ci am yaakaar.
Déet waay.
Yaa Yàlla xam na, Yàlla rek moo tax may wax.
Mooy comme régime bii nga amul yaakaar yow.
Ndax ñoo xamante ne nii, boo ñëwee dinañ dàq yërmande, indi fitna, ndax ñooñu yërmande réew boobu dina dox.
Loo tuddee dàq yërmande ak andi fitna?
Dàq yërmande lépp loo xamante ne Malick Sall.
Ndax nag bu fekkee sunu alal nag am ñu ci tëdd tamit, loolu topp ko ba jotaat ci.
Non, non, du pas tëdd. Xam nga état ni muy fonctionner, ñoom ñoo la ko gën a xam. Ndax ku leen gisoon démb, gis leen tey, xam na ne ñu ngi barkeelu ci xiiwalu état.
Kon coppeeku am na.
Soppeeku am. Pompiteer yi ndax foog naa ne moom moo bokkul, moo bi ñuy lekk ak ñoom bu ñuy lekk. Moom moo bokkul.
Lex yi génn na daal.
Lex yi génn na, biir yi commencé na am. Xaw ma nag clim yi la ñu changé, ngelaw bi la, xaw ma.
Macha Allah. Non, Sonko nee na nañu wàññi clim yi parce que voilà mooy loolu.
Waaye léegi état moo nekk loo xamante ne ni lu kenn mënul teg bët la ne lii mooy état. Tant que teguwoo ci siège bi ñu la nii, ñu ne la monsieur le directeur nommé nañ la nangam, yow yaa fi am sañ-sañ dindi ak def.
D'accord.
Gis nga boo jotee photo yi boobu, boo ci jaayoo ñaari yoon,
Fàtte lépp.
sa idéologie yëpp yaay day tëb. Idéologie bi état mooy taxaw. Loolu moo ñu jàpp.
Macha Allah. Macha Allah, ñu waaxu opposition bi def nañu manifestation.
Waaw.
Noo gisee manifestation bi? Waaye am na ku génn tudd làmmañu daaru saaga opposition bi doon ñu nekkoon ci manifestation bi yëpp, mu saaga leen.
Waaw, warul woon saaga. Man bu doon man la, damay xool lan moo tax ñu def ko. Ndax tamit mënoo nekk fii un mois, un an, 8 mois, defoo dindi woo sa waxu démb yëpp wëlbati woon nañ ko, indi nañ ko liñ doon bañ.
Mais est-ce que defukaay bi Macky Sall yóbbu ko?
Non, loolu amul.
Ah, ñoom nee nañ ba ñëwee fekkuñ fi dara de.
Ah, bi ñu fekkul fi dara dinañ doon leer. Loolu waxi xandang la.
Naxa sa xandang.
Naxa sa xandang la.
Ndeysaan.
Loolu nañu bàyyi état bu fi ñëw rek dina wax ne dinaa fi fekk, fekkuma fi dara. Loolu amul. Boobu ba léegi ñu ngi fay salaire yi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am na ku salaire am tardé fii?
Dégg guma ko de.
Ah. Li ñuy xeex kay mooy ñu fekkoon ñoo xamante ne ñu ngi am ay xëy, ñu wàññi leen.
Dégg guma ko de.
Ñooñu wàññi lañ leen, wàññi moo ëpp seen bilan yëpp, wàññi la ak tëj. 8 mois yi, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee waxal Yàlla xeeñagul neex.
Bourse familiale yi, gis nga métit bi. Ñi doon nekk ci korkoral nga naan am sagaru salaire, ñoom ñu wàññi la.
D'accord.
Ñaata kii lañ fi éliminé? Ah, te amoon na lu ñu diggoon askan wi, newoon nañ xaalis kii dafa araam.
Nu mu tuddati?
Seen kii yooyu noonu rek, seen caisse noire yi.
Caisse noire yi, waaw.
Waxoon nañ loolu dafa araam. Léegi nag comme demoon nañ jël Waaye comme nag sarxa lañ demoon, dañu defoon sarxa indi indi indi, nañ delluwaat ci sarxa ba.
Mais ki ko waxoon nekkul président de la République.
Lu araamoon lii ñu delloo ko askan bi.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye nooy gisee tam opposition bi, ñii ñoo doon wax ne Macky Sall sàcc na alalu askan bi, Macky Sall nangam 94 milliards, Mamour Diallo dugg na fii génn fii. Tey régime bi falu, ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñu dellu ca kii ba nu mu tuddati, ca ànd ak Macky Sall di xeex naan ñii régime bi ñoo gën a yées régime bi fi nekkoon. Loolu tamit est-ce que du doon problème? Dañ doon sosal Macky Sall démb, tey ñi ànd ak moom, wala dañoo bañ régime bi fi nekk moo tax ñi ko doon wax ñi koy xeex?
Xam nga li ñu naan politique ak état dafa bokkul. Fu mu toll nii ci gars yi ci politique lañ nekk.
Politique.
Waaw.
Kon ba Sénégal du ci jaaree tardé?
Dina tardé waat. Ndax ci tardé la dëkk.
Tey.
Loolu nag ñun dañuy ñaan suñu borom rek mu tabbil Sénégal ci guuta yim ko jëmee, mu muccal ñu ci.
Ndeysaan.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaye ku la ne réew mi tey méttiwaayam, suñ koy xayma tey mu ngi toll ci 95 ans, ku am juddu ba am 95 at, ni yaram bi nagame noonu la réew mi nagame.
D'accord.
Ci fépp nag, ci bépp, du ci courant, du ci ndox, du ci Canal Plus, du ci lépp. Même yow ngay xam ne da ngay fay Canal
Canal Plus nag yokk nañ seen tarif yi.
Yokku nañ tarif bi, am na beneen 100 francs buñ ci teg, ci keesu état la jëm.
Ah, yokk nañ. Ah, mooy boo defee 600 bi muy kii.
600 bi 20 yi. Ñoom sama nijaay ak Basiru ñoo koy séddoo.
Mais parce que est-ce que nekkul fi ñu fekk réew mi ci guuta?
Non, loolu mënul ne. Soo wàññi kay canal bi ñu leen laajee, dañu wax ne état moo leen yokk charge, ñu yokk ko ci askan
Même man ba ma leen wooyee loolu lañ ma wax de.
Mais loolu mooy li am. Mooy loolu mooy li am.
Mais état est-ce que wartoon a génn def ci communiqué?
État du ci communiqué. Fu mu toll nii lépp loo xamante ne mun nañ koo ronqi ci doomu aadama, ndax waxoon naa la kat fii suñu émission bu njëkk ba, dagg kuti juute duñ ko dénk réew. Te ñun ñoo dénk suñuy réew mi daggkatu juuti. Lu ñu góobee nag gar ko, ñu muñ rek. Waaye nag xam naa ne moom nañu gën a yokk yërmande bi ci askan wi, gën a taxawu askan wi.
Macha Allah. D'accord.
Ndax ñoom nag boo leen waxee seen slogan mooy li fi newoon newu fi. Loolu moom dëgg la. Li fi newoon newu fi. Kenn doxalatul yërmande entre nit ak nit. Même boo buggee doxal sax ñu naan la li nga jëlee nii fan nga ko jëlee. Man nag nee naa leen malet bi ñu ma dénkoon moom maa ngi ko yor. Macha Allah.
Thierno day tooñ, yorul benn malet. Léegi nag sëñ Thierno, fi ñuy jeexalee rek mooy boo xoolee tam ñi nekkoon APR ñu ci bëri dañoo daw ndax ay dossiers yu ñu leen yu leen yi ñu yaakaar ne yoon dana leen ca xaar. Mame Mbaye Niang génn na réew mi. Mamour Diallo xaaral génn na réew mi. Macky Sall mii gis nañ ko muy wëy gannaaw ba mu bindee benn livre toog di def plateau, est-ce que ne ko dafay kokkali sénégalais yi ak leneen ak leneen ñoo xamante bi génn nañu réew mi daw ngir lan ragal ne dañu am problème ak yoon. Amadou Sall moom tamit yoon soxla na ko ba léegi ñëwul. Gis nga diggante coowal Wally Seck li ak 210 millions ci benn oto boo xam ne seqoon na ko ak Amadou Sall. Yooyu yëpp boo ma ko doon résumé sa xalaat lan lay doon?
Mooy li ma la wax la rek. Malick, bu may xeex ak yow, ma xaw laa jekku, wala nga jàpp ne man xaw naa laa sosal.
Waaw.
Jàpp nga ne kat man may sa noon numéro 1. Aduna di dox li ñuy xeex ba Yàlla jël ndam mi jox la. Nga ne yow mii ma doon xeexal naa toog xaar la te ma xam li ne ci gannaaw. Damay daw. Daw wuuti doole, du daw pour kii de. Daw wuuti waat doole ñëwaat.
Kon jàpp nga ne Mamour Diallo wala Mame Mbaye Niang wala ñeneen ak ñeneen dañ tegaat seen tànk fii ci réew.
Ndax jàpp nga ne Mamour Diallo Sonko mun na koo digérer, mun na ko digérer? Ndax def ko waroon a ñamal ci 94 milliards yi ci jotu ci.
Ah ji.
Loolu mooy po di seen problème yëpp, loolu la, séddoo bi la de.
Ah, kon de mu ngi noonu.
Balaa ñu ko yoole, dañ ciy dox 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 ba sonn jotuñ ci, ñu doog a yoole. Amaana buñ jotoon duñ wax. Mbay ñaa nag diggante moom ak Sonko def ko ne man maa la tere nekk candidat.
Yàlla dogal nga état ñëw na ci sa loxo. Man dinaa fa toog di ko xaar.
Mais est-ce que góor dina daw quoi, góor wëqat daw?
Non, dawul de.
Ah, lu mu def? Anamu?
Déedéet, dawul de.
Lu mu def?
Dafa wuti doole.
Macha Allah.
Ndax yonent bi ci jihaadam amul woon loolu.
Waaw, mën na ne de, amoon na de.
Ah.
Ah, mën na dem defa dem. xam ne yow pere woo nga retourné waat.
Dem defaruwaat ñëwaat. Maam Ndiaye, maam Mbaye ñaa parewul, dafa dem defaru ji.
Est-ce que opposition am na Sénégal?
Opposition am na fi. Man mi sax opposition la.
Yow?
Waaw.
Ma yow, gars yi nee na yow yaa nekk au pouvoir ci commune bi.
Non, ñoom loolu dañuy kii nii rek, waaye ñoom maam Samba Dia boo xam na ne man maa opposant la.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom xam na ko, sama xarit la, maa ngi koy nuyuwaale. Xam na ne man opposant la.
Kon candidat maire daal, yow jàppoo ne daal am na lu ko fi war a mën a yëngal fii?
Fii.
Fii gars yi daje yi bëri na, boo xoolee sax keroog dimanche ñoom defoon nañ benn daje doon xool yenn tool yi nga xamante ne bii ñu ko doon def, waaye wane tam ñoom importance bi mbay am itam. Bañ sukkandikoo ci Lat FM, ñu gisoon direct ba, loolu it amoon na solo, ñu ngi wane, waaye tam ñu ngi defaraale tak seen bopp ci wàllu communication.
Ñoom ki ñu demoon wane ji, kooku ci Makumba la bokk.
Ah.
Mooy Jaagu Raga.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, yegg na.
Kooku formation Makumba la.
Ah.
Waaw, suñ ko financé nag, jox ko tracteur, ñu ngi koy rafetlu ndax commune bi yëpp lañ ko jox.
Moo dëkk ci kër?
Déedéet, moo dëkk Kër Omar.
Kër Omar, ah ok.
Waaw, ku dëkk ci kan nag, jàpp naa ne tey lañ fa dem.
Waaw.
Nee nañ ay xale GPS.
Waaw.
Ngañ Demba Touré moo fay ñëw. Waaw, léegi nag commune bi.
Moom it bokkoon na ci ñi dawoon ngañ moom, kon ngañ dafa dawoon ci jamonoy Macky Sall.
Non, dafa wuti woon doole.
Ah, dafa wuti woon doole.
Waaw.
D'accord.
Du daw, wuti doole la. Léegi nag jàppoon nañ ne ñoom it dañ koy def, ndax fàtte na nga ne fan yële ñun ODCAV invité na fii docteur Makumba, tool jiw yi mu leen mayoon. Ñu dem woni ko tool yi ak résultat bi. ODCAV mooy ñi fank ñi ŋànk footballu Kaolack.
Footballu Kaolack.
Région Kaolack. Ñoom ñoo defoon tool yu rëy fale ca Ndofane, ca Makumba Diouf joxoon leen jiw.
Ndeysaan.
Jàpp naa ne comme wujju ak wujju la rek. Wujju bi bu baxalee midi ceeb, keneen ki 5 heures dina baxal ceebu yaasa.
D'accord.
Loolu lañ nekk di def, waaye ñu ngi leen di ñaanal. Yal na fekk docteur Macoumba Diouf moo gën ci commune bi.
Ndeysaan.
Ba ñoom ñu jaxasoo bañ a am candidat. Man ndax loolu lay ñaan Yàlla, ndax gëm naa ne loolu mooy mën a nekk, ndax li ñu xayma yëpp ci politique, ñoom ñëpp buñ dajaloo, yemuñu ci baaraam bi ci docteur Macoumba Diouf ci jëf ju baax. Te Macoumba Diouf tax na samp na ndëndam ak ñun ñëpp ñoo xam ne ñoo nekk mouvement Accès. Bés buñ gisee koo xam ne moo ñu tane ci askan wi ci yërmande, ñu topp sa gannaaw.
Macha Allah. Laaj bi may jeexalee mooy gisoon nañ fi Macky Sall jamono yi fi réew mi tolloon muy lido, waa Pastef yi, chroniqueurs yi, ñenn ci ñoom, su ma ne waa Pastef maa ngi jublu wax chroniqueur Pastef yi, ndax loolu am na. Ñu doon wax waaw ak fi réew mi toll Macky Sall warul nekk di lido, dugg na fii génn fii. Tey ñu gis le président Bassirou Diomaye Faye doon def benn fo ci avion bi, scrowd lañ koy xaw ma. Moom it ñi doon wax démb ne ñi ne Macky Sall warul def loolu, ñoo ñëw tey naan président Diomaye nit dong la.
Est-ce que mos nga leen gis ñu àddu ci inondation bi?
Non, parce que bii seen bés la ren xanaa de xanaa.
Déedéet, gis nga ci ñu àddu ci ñoom ñëpp?
Déedéet.
Ah.
Wax ak dégg.
Inondation ren amul de.
Waaw, Touba da am na moom.
Déet, amul, Touba amul.
Déet.
Touba ñoo leen doon wooteel 287, lu ñu def rek baax na. Ndox mi nu mu quartier yi ni ñu fa jollee woon noonu la ndox bi jollee de.
Ah, Touba.
Waaye benn autorité gisuma ci mu yëy yàbbi ci de.
Mais Cheikh Tidiane Dièye demoon na Touba.
Waaw, kooku mu dem, kooku nawetam la.
Demoon na Dakar, waaye gis naa mu wax ak imam bi daal di koy passe le premier ministre. Loolu nag laa xamul lu mu ci jublu, mais wax dëgg Yàlla.
Waaw, lim ci jublu li nga ma ne nii, maa ngi confirmer ne dem naa ci ndox mi. Comme que ñoom ab yonent lañ am boo xamante ne nii ku def di nga ko comprendre, di nga won preuve ne def naa li ma la wax.
Prouver.
Noonu rek la affaire bi, appel bi amul lenn lu dul justifier boppam ne moom dem na ci imam bi, sauver boppam pour ñu bañ ko dindi.
Wàcce waale.
Waaw, loolu rek la.
Macha Allah, xam naa ne laaj yi bëri na ci actualité bi, waaye nag Waa lido bi, voilà, waa lido bi, waaw.
Waaye waxu lido bi. Loolu
Macky Sall doon na lido jamono yële.
Nee nañ ne ñun dañuy sant Yàlla. Ndax lépp loo xam ne ñu jàppoon ne ñoo tegu woon ci yoon, ba tey ñoom teguñu fa seen tànk. Li ñu jàppoon ñoom su ñëwee noonu la ñuy soppee réew mi. Xam nga nag ñaan dafa fort. Macky Sall dafa ñaanal Bassirou Diomaye Faye.
Ndeysaan.
Bi ñu génnee ci palais ba, toujours ma wax ko nag, nit ñi jàppee ko waxi dof. Macky Sall moo leen jox nguur gi.
Waaw.
Jox leen ko ba pare ñaanal leen.
Ñaan boobu nag bu nangoo la sëriñ doon def rek, taalibe bu ko defee wàññiwul dara. Waaye nañu continuer di wax nag, journaliste yi soi-disant lay wax, chroniqueurs yi, nañu continuer di wax ci pexe Macky Sall.
Mais nooy jàngatee lido bi ak Scrabble boobu noonu?
Mooy li ma la sotti ci ak def ci la. Diggante midi ak une heure la. Scrabble mooy lan? Tegal bii ma teg bale ngay remplacer ba ñuy gagné ngay bind.
Ah, man xaw ma ko.
Waaw, lido it mooy yëngal poudel bi nga am six wala wan.
Waaw, lido Lido moom xam naa ko, waaw.
Waaw, yooyu yëpp benn la, diggante xeetu foo la rek boo xam ne ab foo la.
Ok. Ok.
Ne chroniqueur yi nag am ngor critiquer monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Scrabble bi muy def ci avion bi di ñaawal sénégalais yi. Ñu toll ci jafe-jafe, nekk ci mbënd mi, nekk ci kii bi, ñoom ñu critiquer ko foofu moo gën fuuf. Li ñuy wax ne di ko jéem a rafetal, li ñuy jekki-jekkal fii nag ci état bi, bu ñu Yàlla dimbalewul dëgg, yuuxu dina jib fiñ ko foogeewul.
Macha Allah. D'accord. Léegi waxtu wi jeex na, waaye may ma question bii mooy état dafa dogal gannaaw ba ñu waxee ne réew mi amul xaalis, yow sa transaction état dala ciy ñaan bu dee 10 000 la, yaakaar naa 10 dërëm lañ la ciy ñaan. Loolu de bëriwut Thierno, te xanaa loolu baax na comme fi réew mi toll la. Lu ci doon sa gis-gis yow?
Waaw, mooy ki taxawoon fii noddu ne man buñ ma joxee réew mi ma soppi réew mi rek ci 3 weer, moo koy soppi rek, ci kàddoom la taxaw rek. Kenn dootul li am liberté totale, am sa plaisir bopp, yëkkati enveloppe dem jox ko état demal dimbale ko. Déedéet, dañ koy foqati, mu neex la ak mu naqadi la. Lépp xeetu ñaan la rek. Fu mu toll nii li mu doon wax ne géwél Macky Sall fu mu géwél Farba Ngom fu mu doon amee xaalis, Ousmane Sonko moo gën a nekk griot fu mu toll nii Farba.
Ah bon?
Waaw, su nekkee noonu li mu wax noonu la def. Képp ku yóbbante xaalis 10 000, nang ma ci may 10 dërëm.
Waaw.
Ci làmmiñu kañ ngeen ko déggee?
Ndeysaan.
Ah, ci làmmiñu kañ? Kan moo ko wax?
Sonko.
Sonko moo ko wax. Tant que président Pastef moo ko wax.
Waaw.
Waaw, moom moo wax ne képp koo xamante ne yaa ngi yónnee xaalis, fexeel nga may ma ci 10 dërëm. May ma nag ak koo xamante ne dafa tàllal loxoom ñaan, loo leen mun a tàggale?
Ay ca plan de redressement bi balaa ñoo jeexal rek, xam naa moom wax dëgg Yàlla question yi ñëw ci sama bopp dafa bëri, mais dama laaloon lan mais nga nag une heure de temps yu teg 5 minute. Plan de redressement bi yow ban jàngal nga ci def?
Redressement mooy lan?
Mooy xoolaat yokkute askan bi rek, comme xaalisu askan bi ñenn ñi dugal ci seen bopp. Demoon na fële ci bitim réew laaj leen loo xam ne dañ koy mën a lebal état pour ñu mën a liggéey, ndax boo xoolee situation beeg dëkk bi nu mu taxawee.
Mooy rëy la rek. Gis nga Sonko. Sonko dafa diis.
Bon.
Waaw, day sonnal boppam fii, munoo fi nekk te liggéey ak tubaab yi. Ñun mënaluñ suñ bopp dara.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag bu jàppee ne ñun doomu Sénégal ñoo war a tabax Sénégal, ci campagne ba la ko waroon a wax.
Non, booba xamuloon réalité yi.
Non, daf ko waroon a wax ci campagne ya. Su ko waxoon ci campagne, man bu ma jëlee état bi nag du ma wuti xaalis ci tubaab yi.
Booba yaa xam ne bu
Ñun suñu bopp la ñuy wutee xaalis, nit ñi xam.
Pourtant ci campagne yi newoon na bi ngeen ñu joxee réew mi, au lieu que ngeen di jógee ko fii di dem bitim réew, ñoom ñooy ñëw ci seen dëkk yi.
Mooy waxu dof la, man waxu dof rek laa ko jàppee woon. C'est que xam nga discours yoo xamante ne nii yow jàngoo lu nit ñi jàngul.
Mais nag nangul ne mën na am benn programme bi ñëw gis leneen mu xam ne kon lii faw leneen am.
Non, munul ne. Malick. Malick, Sénégal dafa métti.
Ah, dëgg la de.
Sénégal dafa métti. Man tey wax dëgg Yàlla, su ma Yàlla mayoon visa tey du ma fi fanaan.
Yow mi?
Man maa la wax loolu.
Ah, loolu di ko duma nangu nag moom.
Waaw, du ma fi fanaan. C'est que problème Sénégal mooy fépp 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 moo métti. Métti nag, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi am lu ñu lekk, ñu ngi am ñu ngi naan. Waaye tey sa famille papa munoo faa fajal juróomi soxla nit.
Ndeysaan.
Sa famille yaay kazalika noonu. Am nag bu yemee ci sa bopp rek, yow ak sa njaboot, loolu du am am.
Ayca, yegg si nañu fa ñuy yëkkatee jotaay bi.
Nit ñi nag dañuy jaawale am am ku amul ak ku am.
Am D'accord.
Am am dafa wuute. Su nekkee ne am nga au moins sa problème mu parental boo xamante ne famille néegu baay la, soxla bu ñu yëkkati rek dinañ la ci xalaat, yow nga faj ci gàcce. Sa famille néegu yaay noonu.
Macha Allah.
Waaye su nekkee munoo loolu, yow ci ñàkk ñi nga nekk. Maa ngi fàttaliku benn kissa, benn arabisant bu demoon tukki fii, ku am alal, ñu ngi koy woowee ay milliardaire la fii. Bi mu demee ci naar bi, naar bi may ko benn asaka, mu ne du ko jël ndax moom am na.
Ndeysaan.
Naar bi posé waat ko question: yow sa alal fu mu toll nii, sa ñaata sët Ñu fondé famille la mun a dundal. Mu ne xam naa munul nekk benn sax. Mu ne yow miskin nga.
Miskin la kay.
Mu ne man fi ma toll nii sama famille benn boo 20eelu nit suñ liggéeyul sax dañuy tedd.
Ndeysaan.
Kon yal nañ Yàlla boole ci ñooñu ba ñuy faj soxla yi ci zahir ak ci baatin.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Ay ca yan kàddu ngay tàggatoowee?
Sant gërëm cabinet Tawfekh TV, nuyuwaale DG Thiam ak Alaji Malick Sall, ñu ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Diop.
Vraiment di ñaanal seen bi tamit Yàlla yokk ko, di xiir tamit gars yi auditeurs yi nañuy ñëw abonné ci seen bi, di ci indi seeni publicité ak yooyu noonu yëpp, ndax moom mooy dooleel seen bi.
Amiin yaa rabbi. Dana ci am solo.
Benn abonnement boo def ci seen bi rek yaa ngi dooleel Malick Sall ngir actualité Latmingué mun a gën a fesaat ci cabinet Tawfekh TV.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Di tamit santaat Ibrahima ki nekk ci cabine bi bu baax, nga xam ne xale bu yaru la, Yàlla na ko Yàlla may xam-xam bu mu ne munal boppam bi jaahi rasulullah.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant samin sama wasila ci politique mooy docteur Macoumba Diouf, di ko ñaanal Yàlla. Di ci nuyu tamit ki ñuy wax sama benn xarit nga xam ne da doon def final démb, mooy Ousmane Ndiaye, nga xam ne sama Ousmane Ndiaye Gandiaye, di ko ñaanal finalam bi Yàlla na ko jig.
Ousmane Ndiaye. Amiin yaa rabbi.
Ñu bokk lépp ci mouvement Accès. Maa ngi leen di ne jàbbu loxo, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu soxna yi, borom teraanga yi, yooyu noonu yëpp mooy ajaratu Sokande ak soxna Sadio.
Amiin. Waaw, am na solo de, wax dëgg Yàlla, waaw. Macha Allah.
Ñaa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm waa dëkk bi yëpp, di gërëm tamit ahlu commune bu Latmingué yëpp, di leen bu amee li ma yàq ci kaddu ñu jéggal ma, ñu xam ne émission moo mel noonu. Bu amul lu ma yàq it ngeen jéggal ma rek. Bu amee tamit ñi ma laal seen xol ñu xam ne sotti ci ak def ci la pour réew mi baax la rek. Sama nijaay tamit maa ngi koy sant di ko gërëm, ma wax ko mu góorgóorlu nag, bàyyi coow bi, def ci liggéey bi, ndax moom lañ ko sénégalais yaakaare.
Macha Allah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant la, gërëm la, yow Serigne Thierno Amidou Diop, di sant ñu doon seetaan ñëpp fu ñu mën a nekk rek, ñu sant leen, gërëm leen, waaye jaajëfal leen. Seen commentaire itam bindu leen ko, waaye itam seen xalaat itam bindu leen ko ci émission bi. Numéro bii ma affiché moom mooy numéro bi nga xam ne ci ngeen di jaaree ngir man ñoo jot pour ñu dalal leen. Lañ ciy dolli rek mooy di ñaan mbokk yi jàppandalal ñu invitation yi, ndax nag wax dëgg Yàlla yéen ñiy seetaan Wax Lu Leer, heure bi ngeen gëjee gis émission Wax Lu Leer, problème mu invité la ñuy am. Xam naa du ma ko tuddee xeebaate wala dara, waaye itam jàpp naa ne ñoom it war nañoo mën a jàppale képp kuñ ci soxla invité mu yomb. Loolu ñu ngi koy laaye biir ñëpp, ndax ñu ngi am invité yoo xam ne dañ leen di jël par téléphone, ñu dëkk ci yeneen i commune. Waaye itam bu ñu amoon ay nit ñoo xam ne ay cadre lañ, ñu leen di génnee di leen tegal fii ci émission ñiy waxtaan ak ñun ci seen programme yi, loolu dana am solo ci ñoom, waaye itam dana ñu amal solo. Am na sama nijaay boo xam ne Andel Kitaan, maa ngi koy topp émission ba léegi ñëwagut, waaye moom tam maa ngi koy xaar ci plateau yi. Di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro Wax Lu Leer. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi. Jërë ngeen jëfati.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.